Mbir yi luy jeex la. Sëñ Tuubaa daa bàyyi ba mbir yi jeex mu soog a ñëw. Ñëw ñu ni déet, Sëñ Tuubaa sos aw yoon. Yoonu murit mu orienté aw nit, yéeg leen ci Yàlla. Nga xam ne fekkoon na fi ñu ko bëgg, mën na ko am.
Waaw.
Mujje woote.
Ëppi dogo.
Gën a gëmle.
Gën a siiwle.
Lii moom même kooku wax sax mu gëm ko. Waaw, lii gën a gëmle, gën a siiwle. Laa ilaaha illa.
Loolu la Yàlla dogal de moom.
Loolu moom.
Xam nga dogalub Yàlla moom, nit mënu ci dara.
Déedéet, Sëñ Tuubaa kay
te gis nga nii sëriñ bi mel. Li sëñ Sadibou Touré daan wax naan bëgg muy yokk neex na ci kiy bëgg, waaye bañ muy yokk neexul ci kiy bañ. Fi ne ñoom seen xol day gën a métti rek. Xam nga lu tax? Saa bu nu xëyee gis sëriñ bi yokk, yoonu murit yokk, murit yi gën a féex, seen xol di neex ci Sëñ Tuubaa. Ndax fi ne murit boo ci gis, boo ko tuddalee Sëñ Tuubaa, lu mu am jox la.
Ah, mooy dëgg di.
Waaw, léegi nag ñoom saa su ne loolu da leen di jaaxal. Dem nañ ba ne ay njibar laak lu ne ñu tuddee ñu ko. Waaye ñun nangu nan. Xam nga li gën a neex, yow loo xam ne boo koy def, yow mi koy def, sëñ bi xol bu neex nga ci àndal.
Waaw.
Defoo ko ngir jéem a maam xol biñ koy defee.
Tranquillité nga koy defee.
Waaw, maanaam defoo ci ngir dañ laa forcer wala nangam.
Déedéet.
Yaa seet ba mu doy la ba neex la.
Xoolal.
Nga ne lii ma neex, lii laa bëgg man.
Xoolal ki ñëwoon ci màggal gi.
Waaw.
Xam naa ay wolofam sax leerul, waaye bi mu dikkee vidéo bi dama ko seetaan, sama yaram yi daw.
Waaw.
Danañ lekk li ñu leen wax Touba dara amu ci.
Moo.
Lii ñu leen di wax dara amu ci, naan boo àggee dañ la jox café nga naan ko naan du dëgg.
Moo.
Naa man de dootuma jug Touba.
Waaw.
Naa lii mbir buñ la ko waxee da ngay dem ba seet, ba gis na mu demee, nga soog caa commentaire.
Dëgg la.
Sëñ bi kooku ka cérémonie officielle bi jàll ci màggal gi. Naar bi man tur bi laay fàtte. Waaye gis nga bi ñu ko joxee kàddu ba mu wax ci arab la wax, waaye gis nga bi ñu ko joxee kàddu gi.
Waaw.
Bi muy wax, xam nga lu mu wax?
Waaw.
Ci biir wax ji nee na fii ma toog nii.
Waaw.
Ab diiwaan lan ma fi jox addiya, diiwaan boo xam ne Sëñ Tuubaa ko bind.
Waaw.
Waaye nee na bi mu ubbee diiwaan bi, yem naa ci ñaari bayit yoo xamante ne Yàlla na ñu bind ko ci daay wurus.
Nga ni?
Lii am naar ca kooka. Ku ñu considéré la foofu.
Mu ngo.
Ni Yàlla na ñu bind ko ci daay wurus. Dal di ne Sëñ Tuubaa bu fekkoon amul lenn lu wax lu dul lii mu doy sëkk.
Gis nga sëñ Modou, ñii de barke Xaadimu Rasuul, man merew ma leen. Xam nga lu tax merew ma leen?
Yërëm a gën.
Waaw kay. Danoo xamut Sëñ Tuubaa.
Waaw, danoo xamut.
Fi ne Man li ma bëggoon, ñu woo leen ci sëriñ bi, ñu ñëw mos. Maanaam nañ ñëw gëstu rek.
Xam nga man danaa dégg ku naan sëriñam mos lay bañ.
Waaw.
Mos man ca man mos naa ci lu bari. Sëñ Tuubaa daal laa xam ne moom mooy bañ mos. Waaw, loolu sëñ Cheikh xoolal, am na du ma tudd tur.
Barke Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daa lay bañ mos.
Am na ci koo xamante ni.
Li ñu wax mos xam.
Waaw, ci kër sangam la bokk.
Waaw.
Bu ma nee kër sangam, bu ma nettalee xisa bi ñu bare bare danañ xam ki may wax.
Waaw, nettali rek.
Daana wax ni, bu ma xëyee suba ba ngoon, bu ma fi nammee dooru murit, Yàlla ma suñu borom fa tabal ma sawara.
Waaw.
Ca borom xam-xam noonu fa nekk de.
Waaw, ndeysaan.
Bu guddi jotee mu ni fii ba asamaan di set ma fi nammee doonu murit, Yàlla naa faatu ci guddi gi tàbbi sawara.
Waaw.
Te lii lu wér la.
Daa réeroon rek.
Gis nga bi mu jotee ci xës dëgg Sëñ Tuubaa gi ñëw xaatimatul munaajaat.
Waaw.
Bi mu ko yëree ba liir xës dëgg.
Waaw.
Keroog lam jàppoon, mboolem lam jàppoon da ko sànni keroog.
Laa ilaaha illallaah.
Dal di ñëw ci Sëñ Tuubaa, dal di ni: xoolal xës dëgg mu bind. Am na ñoo naan sëñ Bay Jaxate ko bind, déedéet, moom waa jooju moo ko bind.
Waaw.
Alhamdulilahi.
Waaw.
Ndeem doon naa murit bu dëggal.
Waaw.
Looy dal ko ànd ak Sëriñ Tuubaa ëllëg na ma dal.
Laa ilaaha illallaah.
Saa dund moo ma ci doy. Nee na mooy dund Sëñ Tuubaa moo ma ci doy.
Barki
Suul dëdd mooy ñu suul ma ci bàmmeel wan ma gannaaw.
Waaw.
Saa dund moo ma ci doy, suul dëdd moo ma ca doy. Bisub lijjanti ba Tuubaa rek a dal sama xel.
Wax na dëgg de.
Képp ku gis kii ma gis di dem di seeti keneen, demal ma dem ba ma fi, kii rek a dal sama xel. Ca moom bu njëkk li mu daan wax mooy bu ma nammee bokk ci yoon moo tax ma ne yoon wi bañ mos moom mooy yoonu Sëñ Tuubaa wii.
Barke Xaadim.
Waaw, yoonu Sëñ Tuubaa yi mooy bañ mos. Yoon woo xamante ne sëñ boo ca duggee, damay wax ni bànneex bi nga yëg donc sëñ bi. Ay waay waay sëñ bi.
Billaahi barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Te beneen bi mooy suñu borom fay Sëñ Tuubaa fay gu toll ni. Yow mii bu la doon laaj, ana lu tax nga gëm Sëñ Tuubaa nga bëgg ko, mënoo ko wax.
Déedéet.
Mënoon mbind mee tax, mënoon jom ji, mënoon jàmbaar gi. Ca mboolem kuy teewlu rajo bi lax boo ko laajoon tax nga bëgg Sëñ Tuubaa, mënu la ko wax.
De mën lu ko wax.
Waaye nag
doo xam dalil pour wax la.
Déet déet, mukk mukk. Yow ku mën a uuf sëñ Mbàkke Buso, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Daru Asan Njaay, sëñ Masamba Diop Samb, sëñ Amadou Diaw Paxa, ñii ñëpp nga uuf leen ci seenu pegg. Te ñu doonoon ay boroomi xam-xam ñu jommal jamono. Sëñ Tuubaa ñëw ñu nangu orienté wu ci peggam. Ci sëñ sax mag ñi. Baa xam nga am na ci ñoo xam bi ni ñëw, xam nga lu leen fa indi? Muy vérifier gàcce ak Sëñ Tuubaa mu leen fa indi. Am na ñoo xamante ne jaay ko xam-xam mu leen fa indi.
Maa ko wax.
Sëñ Bay Jaxate nee na: Wakam ra ay naa xaliman jaaliyun kirahu isa ta'ammala waxtan suma xaala kasa.
Waaw.
Bari na borom xam-xam bu ñëw boo xamante ni moom da koy bëgg a dir mbagg ci xam-xam wala nangam, nee na bu duggee ci kër Sëñ Tuubaa gi balaa génn, dana jël mbiram yëpp jébbal ko Sëñ Tuubaa.
Ci Yàlla.
Wa kam ra'aynaa haliman jaali yunkiruhu isaa ta'ammala waxtan suma xaala kasa. Koo xamante ne wetu xam-xam, wetu jaamu Yàlla, wetu ragal Yàlla, wetu jëfi ndigal Yàlla yi, wetu samp ay dëkk, wetu defar ay nit, wetu taxawal ay juma.
Waaw. Waaw.
Sëñ bi yooyu yëpp amul benn bu mu waroon defar lislaam ci defu ko.
Ci Yàlla.
Benn bu mu waroon defar lislaam ci defu ko laax nan ko wax.
Ah, kii man la de.
Ci it sëñ Seex, beneen bi mooy da ngay toog fii ñu nettali la diw sangam.
Waaw.
Man ñu bari ci naare xawma leen, waaye dañ maa nettali seeni mbir, ma gëm leen gëm goo xamante ni nga xam nettali képp laa ci am.
Waaw.
Nga ñëw fii Waaw kay, nga ñëw fii sëñ Tuubaa teg sa bët weddi.
gisoo leen jamononte woon ak ñoom. Ah, barki Sëñ Tuubaa, gaa yi soxor.
Waaye nag sëñ Tuubaa nag aw carte du ca boole nit, ay pexe du ca boole nit, liggéeyam day du ca boole nit, dogalub Yàlla ak mu tànn laa la cay boole.
Waaw, na yaa ngi doog a wax wax ji, maanaam tànn googu nag.
Waaw.
Moo jafe.
Yow xam
Maanaam ñun ñi Yàlla doom dimbali nu ñu tànn ñu ñu doonu murit. War nañoo sant bu baax a baax, ndax li war, ndax li tax ñu war a sant mooy Sëñ Tuubaa dafa ne damaa fekk ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon, ma ñëw tànnaat ci.
Waaw.
Kon yow koo xam ni yow dañoo fekk lu yonent bi tànn nga ñu tànnaat la ci biir. Kon tànneefu tànneef nga.
Beneen bi mooy waxoon naa fi keroog ne yonent bi sallam bu ñëwaatoon ànd ak saxaabaam, saxaaba yi placé wu ne.
Waaw. Waaw.
Yonent bi placé wu ne. Sëñ Tuubaa ñëw ànd ak magi taalibe yi mu njëkk a àndal.
Waaw.
Magi taalibe yi placé wu ne, sëñ Tuubaa placé wu ne.
Waaw.
Magi taalibe yi dem jaxasoog saxaaba yi.
Waaw.
Boo ñëwee sëñ Seex ñun la fexeel ba séparé saxaaba yi ak magi taalibe yi, doo leen mën a séparé mukk.
Du yomb de moom.
Ndax seen yar benn la, seen jikko benn la.
Barke Xaadim Rasul.
Coonay saxaaba yi dajoon, misaal ma magi taalibe yi dañ nañ ko.
Dëgg la waay.
La ñu defoon gaa yi gëmoon yoneen ba, misaal mi war naa am ci gaa yi Bàmba.
La ilaaha illallah.
Waaw, la ñu defoon gaa yi gëmoon ca bu fekkoon sax danañ toll foo xam danañ mën a gàggan sëñ Tuubaa ci mbind, ñu naan sëñ Tuubaa fii lim fi bind nii daa jum wala nangam sax, ñu mën a wax. Waaye koo xamante ni sëñ bi mënoo benn defet bu mën a génn sëñ Tuubaa.
Ah.
Man damay toog di ko xalaat, waaye benn effort boo xamante daa naan sëñ Tuubaa fii dafay tarxis wala dafay daan wala dafay nangam, moom mënoo ko génn. Ca it ñu ci bare bari nag, Yàlla ma Yàlla ba, waaye bu fekkee xéewal gi fii la gën a bare ci kër sëñ Tuubaa, nan ñëw. Kon bu fekkee doo bëgg ku leen finance, nan ñëw. Waaw, xam nga ñoo xamante ne day dem fenn ngir ñu di leen financé ngir loolu fa am ci weccet. Sëñ bi fii wërsëgu am fi de.
Walay walay.
Waaw, wërsëg gi.
Dëgg la de.
Képp ku bëgg ñu financé la, kaay fii.
Ñëwal rek, waaw.
Waaw, boo ñëwee ñu financé la. Léegi tomb boobu loolu la ci bëggoon a wax, muy nga xam ne ki ma taxoon a wax sax mooy imam boobu mu tuddoon léegi.
Waaw.
Nga xam ne moom ñaaram rafetul.
Ñaaram.
Ba ñettam.
Mooy yan?
Alxuraanam rafetul.
Waaw.
Xam-xamam rafetul, ay tegginam matul.
Ah.
Waaw, ndax même xam nga nit ki bu jàngee dara ba boo amee xam-xam dara, buy discours day xam na muy wax. Sëñ Seex, wax dafa jafe. Waaw, ci nit bu àddoo ba commencé wax.
Waaw.
Benn mu wax ba yow boppam.
Waaw.
Wala mu wax ba yow nit ñi. Ci ñoom li ci gis nga, bu fekkee da ngay wax ca amoo xam-xam, amoo xel mu rafet.
Waaw.
Di nga wax ba yow sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo tax man la ñettam rafetul. Alxuraanam rafetul. Ndax boo waxee ay bu Alxuraan nga xeeb ko. Ndax boo xoolee sax bi mu na xadis sax mënu ko wax, mën a xadis xadis.
Xad.
Waaw, koo xamante ni sëñ bi tollul fenn bu di dal ci kaw jëmmi sëñ Tuubaa ji. Beneen bi bu fekkee nee na boroom xam-xam, boroom xam-xam la ñu ku nekk war naa wattandiku aw fen, wax lu dul dëgg.
Dëgg la.
Rawatina ak boroom xam-xam.
Dëgg la waaye, dëgg la.
Boroom xam-xam du sos. Nit boo nee boroom xam-xam nga, ci mbooloo topp la yaakaar ca nag alxulamaa warasatul anbiyaa yi.
Waaw.
Bu ne boroom xam-xam ñooy doon yonente yi. Léegi boroom xam-xam damaa yaakaar ni ab defarkat la waroon doon.
Wallaay.
Damaa yaakaar ni daa waroon a fekk fu ñuy tegee tuuma doomu aadama simple, mu teggi ko. Rawat nag muy wax loo xamante ne dara wéeru ko ci, dara dara amu ci.
Ke man la.
Nee bu nee na dem ca baara sàngara ak barab sàngam jóge fa.
Waaw.
Moo gën a sedd sax ñoom ci màggal Tuubaa wala nangam.
Xam nga loolu daa doy waar.
Xam nga Tuubaa lañ fa jàng ci kaamil màggal gi. Première safar bala 14 la wax, ba 14 safar. Waxuma ba 18 première.
Waaw.
Safar ba 14 safar, xam nga ñaata kaamil la fa jàng?
Maa ngi ko bëgg a xam de.
8299 kaamil.
Allah.
8,200 kaamil ak 299. Lan fa jàng ci ay kaamil ca lii ña nga xamante ne dañ leen bind rek, waxuma ñun bindul.
Waaw.
8,000 kaamil. Waaw sëñ bi, léegi jataay bi mel noonu nga ni teewee ko dem ca baara sàngara yi moo gën a sedd. Beneen bi it, nit buy wax day ànd ak tranquillité.
Waaw.
Boroom xam-xam du waxe mer.
Waaw, du waxee xol.
Waaw, boroom xam-xam buy wax sago lay waxe.
Dëgg la.
Nga xam ne bu fekk liñ ñoom liñ tudde dafa muy woote. Ca lan la jëme? Nit boo koy wokkee da nga koy woccu lu am njëriñ.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ah, Yàlla lu wax: yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli isaa dahaakum limaa yuhyikum.
Yaa xaw ma naa ajiiboo daax Yàlla. E yéen nit ñi, wuy leen woote bi Yàlla tabaaraka wa taala. Waaye léegi nag booy woote, da ngay woote jëme ci lu am njariñ.
Ah, wax dëgg.
Waaye ngay dal ci kaw kilifa goo xamante ne même ñi nga toogal xam na ne yow li nga wax waxoog dëgg.
Waaw, ba pare sax gis nga sëñ Modou, man dama yaakaar ne tam ñam toogaloon def cee amul kilifa gu fa ne. Xam nga lu tax? Wala ku mat ku fa ne. Man bu ma toogoon man ci barab, man laa wax de, yow barab bi di barab bu ñuy jaamoo Yàlla, di ab jàkka wala jumaa, ñu fay jaamoo Yàlla. Yow mi nga xam ni dama laa def référence, ngay wax imaam, te imaam dañ ni mooy ki nga xam moo wutu yonent bi ci kaw suuf. Waa sëñ bi, nan ngay doonee sama imaam, ma gis la ngay déraper di dugg ci lu naka su dul noonu, loo xam ni tooñ la?
Ma bàyyi la ngay
May toog di la bàyyi ngay kon ne sëñ bi danaa jóg ne la salaamaaleykum. Sëñ bi, waar ñu ci Yàlla ak yonent bi te bàyyi ñii.
Waaw.
Ndax tooñ lii ngay def nii tooñ la, ndax ñoom tudduñu la. Xam nga bu fekkoon ñun dañ leen a tudd wala dañ leen a wax dara, su boobaa mën na ñoom mën nañoo def réplique ñëw fayu. Waaye yow ñoo xam ne lijjantiwul la, tudduñu la, yëgul nu sax ni am nga.
Waaye sëñ Cheikh.
Ah waaye sëñ bi, boo ma fa nekkee, barki sëñ Tuubaa, danaa la wax ni ku baax.
Xam nga li nga wax ni mooy dëgg, mooy nit fu aw ay war a tàkkee te moom mu nekk fa nekkat loxoom.
Waaw.
Waaw, mooy ni yonent sax waxoon ni boo fekkee lu Yàlla tabaaraka wa taala gërëmu nit di ko def.
Waaw.
Nee na boo ko mënee dindi, na nga ko dindeeg sa loxo.
C'est ça, c'est.
Mooy première, na nga ko dindeeg sa loxo.
Waaw.
Waaye ñoom nag dernière ba leen jël, muy dinde ko ak sa xol.
Waaw, mu ngo.
Xam nga lu na nga ko dindeeg sa loxo. Bu fekkee amoo doole dindi ko ak loxo.
Waaw.
Na nga ko danoose, dindi ko ak sa làmmeñ.
Waaw.
Waaw, ne ko lii ngay def waru ko def, waru nangam. Dindi ko ak sa loxo mooy nga àgg ba mbokk mu topp fële.
Waaw.
Nga génne ko jàkka ja. Dindi ko ak sa làmmeñ mooy li nga wax léegi.
Ok.
Bu fekkee mënoo ko it, nga dindi ko ak sa xol, mooy nga naqarlu ko ci sa xol.
Kay.
Waaw, loolu.
Waaye bu fekkee leer na ma ni, maanaam ay ñoo xam ne tudde nañ leen muskàllaf, ña nga fa toog dégg li muy wax, mu leer na ni kii li muy wax tooñ la.
Waaye nag baa xam nga ni ca beneen bi mooy inna zalima la yadru illa nafsa, baa xam nga ne tooñkat bi lorul ku dul boppam.
Waaw.
Mooy aw ay du yam ci bopp borom.
Xam nga lu tax fi ne li leen ci li après li leen ci fekk moo na leen ci bañ a fekk. Yow dem nga ba mënatoo génn ci dëkk bi, dem nga ba yoon jël na la teg ci yow loxo, ñu lay woo di la enquête, nit ñi di la wër fu ne. Am ñoo xam leer na la ni yow, leer na la ni buñ la gisee moom keroog ngay noppee dund. Ndax am na ñoo xam ne seen pas-pas toll na ci Mën nañ laa rey ba noppi rey seen bopp, ndax sëñ bi jaral na leen.
Armée la leen jëm. Dëgg la de.
Waaye yooyu yëpp nag, bu fekkee yow leer na la ni lii fii la la jëmee, loo ciy dugg ba di ci am gàllankoor yi nga di la ci fekk.
Ca beneen Ca beneen bi it mënoon naa taal guerre civile ca dëkk.
Bu baax.
Bala nga xam ne mën na ko taal.
Te diggante dëkk ak dëkk la.
Waaw, diggante dëkk ak dëkk. Ñu xamoon jàmm ju fi doxoon.
Waaw kay.
Demlante ak dikkalante.
Waaw.
Moo tax wahabiste baaxul cim réew de. Barkeb sëñ Tuubaa Mbàkke, wahabiste.
Dañuy taalum réew.
Ni wànq di def gerte.
Waaw.
Ni la wahabiste def pas-pas ci xol. Baaxul. Ndax bala nga xam ne mën naa taalum réew mooy bi mbir mi xewee. Sëñ bi mooy ñoo xam ne toog sax waxoon ni dina jëf-jëfi seytaane ba noppi di wax waxi gaa yu baax yi.
Waaw.
Mooy ñu naa ko am nattu la, am du dëgg, du nattu de, mbugal la, du nattu, sori na ak nattu, mbugal la. Xam nga nattu mooy ki nekkal Yàlla ba mbir wàcc ci kawam.
Waaw.
Waaye yow nekkuloo Yàlla, sa bakkan nga nekkal.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, sa bakkan nga nekkal.
Wax dëgg Yàlla.
Ca it boo xoolee seen kilifa gën gëm Muhammad ibnu Abdul Wahab.
Waaw.
Muy kilifa gu wahabiste yi. Baa xam nga ne daana ñëw ci jàkka ji, fekk fa nu julli ajuma, mu rey waa jàkka ji.
Nga ni?
Waaw. Ca jàkka ji mu bombardé ñëpp ñu dee, mooy seen kilifa de.
Ah waay, kon rek non, ñoom bu ñu melee nii moom laa xam.
Déet, ñii sax tane nan ñii.
Waaw.
Muhammad Ibnu Abdul Wahab amoon na rakkam ju mbokkal ndey ak baay, goo xam daa mujj bindu téere di dal ci kawam.
Ah.
Wahabiste yi seen histoire ak seen départ, baa xam nga benn jaare Makka ak Madina, baa xam nga solution bi ci Sëñ Tuubaa la amee solution.
Ah.
Wahabiste yi.
Waaw.
1925.
Waaw.
Biñ ñëwee dugg Màkk.
Waaw.
Tàmbale di bombardé waa Màkk, di daaneel seen dëkkuwaay.
Waaw.
Di suli seen bàmmeel yi, ñaara ñett ñun la anta musriku xalaalu dami, mooy da ngay bokkaale Yàlla, sa deret daga naa tuur. Di raafale dëkk bi ban fa bàyyi ko dem ca Madina, waa Madina. Bi wahabiste yi duggee rek, waa Madina danoo daw.
Ah.
Danoo daw dam làqatu ci ku ñuy wax Muhammadu ibnu Kurdi.
Kurdi, waaw.
Waaw, Muhammadu Kurdi bi ñu fa agsee, kooku dañu wax ne moo doon mufti Madina ci jamono boobu, doon boroom xam-xam. Bi ñu dikkee ni ko defal jàmm bokk, ne ko defal, génnal say pexe, ndax wahabiste dañuy rey léegi. Waaye Mamadou Kurdi ni muy am cër ci Yàlla tabaaraka wa taala, moom dañ leen a gàntal ni man de wax dëgg Yàlla mënuma ca dara. Kenn daal laa xam ne mën na ca dara, mooy ku ñu wax Sëñ Tuubaa ci njaareem.
Ah.
Waaw.
Allahu akbar.
Lii danaa la ca delloo ba Danaa la xam nga nee naa la 1925 la xewoon.
Waaw.
Te ñi ñëwoon ci moom, ñëwoon ci Mamadou Kurdi, xam nga ñaata personne lan?
Ñoo ngi ko bëgg xam.
Sept personnes, juróom-ñaari personnes ñoo ñëw ci moom. Mu bind ak xës da jox leen. Ni leen am na ko ñu wax Sëñ Tuubaa ci njaareem, bu ngeen fa àggee, suñ borom tabaaraka wa taala dana tegg ay wi.
Surtout buur siin bii dina kafe gi.
Bu subaa dana waxtaan ak buur siin incha allah.
Ngir lan?
Kafe gi xanaa.
Waaw, na kafe gi rek tax de, waaye bu ci leneen rax de.
Ak lan? Ak lan?
Dégg nga, baax na, mën ngaa am ci kurdi, mën ngaa dellu ci Muhammadu Kurdi.
Naa ko Firil wakkaanaaq incha allah.
Waxal ci kurdi yow tam.
Mamadou Kurdi. Sëñ Cheikh, nee naa la 1925 la woon. Juróom-ñaari nit ñoo àndoon ñëw ci moom. Gis nga mi wax ci xës gi ni moom Mamadou Kurdi, xës goo xam ne Sëñ Tuubaa la doon tagg.
Ah.
Mi ngi wax ci biir naa ko yaa xaadimal Muxtaar.
Waaw.
Man asraaruhu jallat hani tabyaani wa tahdaani xalat makaarimukum bi turbati taybatin fa tatayabat bi xataayikal xataani.
Ndeysaan.
Xës dëgg gudd la goo xamante ne man cee kañ Sëñ Tuubaa. Di wax banaa ko, di wax banaa ko yow.
Ay, Kurdi baax
Waa Màkka ak Madina ñi ngi ci loraange, ñi ngi ci mitit. Te yow mi yaay liggéeykatu Rasulullah, jonjoo nga ak Rasulullah foo xam boo tàllee sa loxo mbiri saafara. Mamadou Kurdi, léegi nee naa la ñaata personne ñoo fi ñëwoon?
Juróom-ñaar.
Juróom-ñaar. Léegi nag mu jox leen xës dëgg, ñu andil ko Sëñ Tuubaa ci njariñ. Bi ñu dikkee, Sëñ Tuubaa ne xaaral leen ma laaj ko saa borom tabaaraka wa taala. Bi Sëñ Tuubaa génne la leen jox ñaari xës de. Keroog la Sëñ Tuubaa génne ñaari xës de yi: ilaa nabiyin rasulin jaa ana bi huda musi tada bi kitaabin jaa bihi fahada.
Te
Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci biir xës gi: ahlal madinati min ni sarmadan lakumoo abuxaa salaamin yutimul xalba wal jasada.
Te
Laa siltumu dahra fii sawfin wa tawsihatin yakfikumullahu fi daarani man hanada fustum bi kaw ni Abdullahi jaarakumo wa kawnakum hawlahu faltahmadu samada.
Ndeysaan.
Xës gi ak geneen xës muy man shakka fii kaw ni Mun a Muhammadu Nurul wara fallaahi.
Abdullahi. Buñ doon firi barki dem.
Waaw kay, ñaari xës yi leen Sëñ Tuubaa jox.
Ma la ko
Keroog bi ñu agsee, Sëñ Tuubaa ne bu ngeen ko jàngee suñu borom teggi ay wi.
Ah.
Mooy kuréelu wahabis yi, ñaata personne laa la wax?
Juróom-ñaar.
Sëñ Moussa Ka nee na te Taybata ak waa Makka jox nañ la seeni mbir, xanaa xat ma wahaabi yu moomee demoo Tuubaa, juróom-ñaar a àndoon ñëw.
Waaw. Waaw. Allahu akbar.
Ni Seex Bamba noo ngi nii fajal ayu baadun dellu ngir Tayba mooy Tuubaa. Mu taalif ilal muxtaari man jaa bil huda, ni leen dellu leen insa ay dootu am Tuubaa. Keroog lañ ma raw bur Yàlla fab xoolee tàppe leen sëriñ bay defar waa Makka ak Tayba ak Tuubaa.
Barke Xaadim Rasul.
Wahabiste yii duggoon fii, lii ci 1925 la. Tey xam nga wax naa la ay tegtal yu bari. Wax naa la 1925 la xewoon.
Waaw.
Wax naa la xës dëgg Omar ibn Kurdi bindoon.
Bindoon, waaw.
Wax naa la xës dëgg gi leen Sëñ Tuubaa jox. Wax naa la sëñ Moussa wax naa la ñaata personne lan.
Dëgg la de.
Tey bu fekkoon dalil yi andiwuma ko, danaa dama ko créé wala dama ko nangam. Muy wahabiste.
Waaye lii Daal moom.
Te Taybata ak waa Makka. Taybata mooy Madina.
Waaw.
Te Taybata ak waa Makka jox nañ la seen mbir.
Ndeysaan.
Nga ne ko kañ la? Mu ne xanaa xat ma wahaabi yu moomee demoo Tuubaa. Juróom-ñaar a àndoon ñëw ni Seex Bamba noo ngi nii fajal ayu baa duñ dellu. Solution bi fexeel ba mbir mi am solution wala duñ dellu ngir Tayba mooy Tuubaa.
Waaw.
Mu taalif ilal muxtaari man jaa bil huda, ni leen dellu leen insa ay dootu am Tuubaa.
La ilaha illallah.
Ñoom keroog lañ maroo bur Yàlla fab xol ya tàppi leen. Sëriñ bay defar waa Màkka ak Tayba ak Tuubaa.
La ilaha illallah.
Même xës nag wakkaana xaqan gii ma doon tudd léegi. Xam nga li tax Sëñ Tuubaa taalif ko? Sëñ Tuubaa mi ngi ko taalif ca gànnaar. Jafe-jafe yu naaree amoon moo taxoon Sëñ Tuubaa taalif xës nag wakkaana xaqan gi jox leen ko.
C'est
Sëñ Tuubaa mi ngi ko taalifee ca gànnaar, jafe-jafe yu nu amoon.
Waaw.
Moo tax Sëñ Tuubaa génn xës ak wakkaana xaqan gi jox leen ko.
Kon ñoom nekk lii duggulet.
Lee déedéet mukk. Aywa, Sëñ Tuubaa fi mu jaar ak ñoom. Sëñ Tuubaa fi mu jaar ak ñoom, sëñ Seex.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Moo tax ñooñu, xam nga sëñ Bass Abdou Khadre mas nañ nettali koo xamante ni woy ki woy juróom moo koo nettali.
Waaw.
Mu naa ko amoon naan fi gàtt boo xam aw nag woo xamante ne xisa bi daa xaw a gudd. Ca ma am lu ma ci fàtt, waaye nee bin reyee nag wi, nee duna xëyaat gisaat nag wi fa mu taxawoon.
Ah.
Te loolu ci kéemtaanu Sëñ Tuubaa la. Xisa bi am na fu ma ko bind, ba ma dellu siwaatee dinaa ko leer insha allah.
Waaw.
Am boo xam ne Sëñ Tuubaa taxaw di leen jiite julli ñoom naar yi.
Waaw.
Ñuy wax seen xel ni kawru bi, kawru mooy nit ku ñuul kii du ñu jiite.
Waaw.
Waaw, sëñ Bass nee na ku nekk dem seen néeg féete fay julli. Nee na julli timis, waaye ku nekk ba nga ne allahu akbar, ci sa wetu ndeyjoor gis nga Sëñ Tuubaa taxaw fa. Ñoom ñëpp ñu daje di ko nettali, kii ne ko man de bi ma gëstoo sama wet gis naa ko, kii ne gis naa ko sama wet. Sëñ Tuubaa ne seen maam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ne képp ku àndut ak man julli, suñu borom du nangu sag julli. Kooku ñii kenn yebu ko ci.
Déedéet.
Buñ la laajee kii copier jikkooy Rasulullah ak melo Rasulullah mooy Sëñ Tuubaa.
Barke Xaadim
Ku bëgg Rasulullah wala bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom du murit bee ko war a bëgg dong wala tijaan bi wala layen bi wala nangam. Sëñ Tuubaa ku bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam war ngaa bëgg Sëñ Tuubaa. Ca it ña xam dara ci Yàlla tabaaraka wa taala umpule woon Sëñ Tuubaa ca bëgg nañ ko.
Nga ni?
Ñi bëgg Yàlla.
Waaw.
Umpule woon Sëñ Tuubaa ca bëgg nañ ko.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Mboolem wàllu yi baaxa bi Allahul kiraamal Wa bi baxaa iyan bi ya sarra.
xurra. Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na baaxa bi Allahul kira suñu borom tabaaraka wa taala damay xëllamti ko, damay puukaréew ci mboolem gaa yu baax yi.
Allahu akbar.
Gaa yu baax yi buñ dajee, sëñ Tuubaa nee na suñu borom tabaaraka wa taala moo ma yëkkati ba ca kaw di ma puukaréew ci seen biir. Yéemu ci koo xamante dañuy puukaréew jëmmam, di puukaréew am mbindam, di puukaréew ab liggéeyam. Nee na bu ëllëgee ma xiyaamee, nee na nii ma songee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di wax ay jaar-jaaram ak i baax baaxam, nee na keroog bu yowmal xiyaamee Rasulullah moo soppi ko sama géwal man. Fu ma jaaroon ak Rasulullah ci àdduna, keroog ba mbooloo mi teew, Rasulullah dana wax mbooloo mi moom mi may kan. Waaw, Rasulullah dana wax mbooloo mi ni leen kii mooy kan. Fa ma jaaroon ak Rasulullah, sëñ Tuubaa nee na Rasulullah dana fa jaaraat ak man.
Waaye xoolal loolu sëñ bi.
Sëñ Moussa Ka nee na ku bañ bi xutbu bay raasi yi moroomam du gis bu ni mel.
waaw Waaw, foo koy gisee nag sëñ bi?
Ci ji jamonoy boroomam.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Gisee fu ko woon ca gaay wéyoon ca baa woon. Mooy ñaweesu. Te ñii bëgg ñëw kenn du ci mel ne moroomam.
Barki Xaadimu Rasuul.
Ku bañ bi xutbu bay raasi moroomam du gis bu ni mel ci ji jamono, mooy jamono ji mu ko doon waxe.
Waaw.
Ci ji jamonoy boroomam. Gisee fu ko woon ca gaay wéyoon, gaay yi ñëwoon ba jàll. Gis na ci ku mel ne sëñ Tuubaa.
Barki sëñ
Moo tax mu ni man benn marqué la suñu borom tabaaraka wa taala.
Waaw.
Moo ma bind noo xamante ni sama skill, sama marqué benn la, nit dootu ko gis mukk.
Déet, istilu sëñ Tuubaa sax nga dul la nga dul dox ba gis ko feneen.
Waaye chaque lii wa fi daara ne chaque lii lan yura. Matuxu nabi xaadali maa laa yura chaque lii wa fi daara ne chaque lii lan yura. Sëñ Tuubaa nee na nii ma suñu borom tabaaraka wa taala bind nit dootul gise ku mel nii ma mel.
Waaw.
Nee na làq naa ci dund loo xamante ne xostu xayaatan laa turaali xayri yi. Nee na li ma sama dund li ma ci làq dootoo gis mukk koo làq.
Dëgg la waay.
Waaw.
Dëgg la waay.
Muy ji satan baanaat li us ne xayr. Nga xam ne moom daa ñëw di kéemtaan.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa kéemtaan la, kéemtaanu suñu borom la, kéemtaanu Rasulullaahi la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu de dëgg la moom.
Kooku kéemtaanu suñu borom la, kéemtaanu Rasul moo tax gisee fu ko woon ca gaay wéen ca baa woon te ñiy bëgg a ñëw. Kenn du ci mel ne moromam. Sëñ Moussa Ka nee na sëñ Cheikh.
Mbakke.
Nee na ba ñu ma ngay gam-gam le sëñ Tuubaa ak sa mbër de. Ku bañ bi xutbu.
Waaw.
Bay raasi moromam.
Waaw.
Du gis bu ne mel ci ji jamonoy boromam. Gisee fu ko woon ca gaay wéen ca baa woon te ñiy bëgg ñëw kenn du ci mel ne moromam.
Waaye xoolal
Ku weddi. Ku weddi.
Waaw.
Ku weddi ba tax mu bëgg ni maay moroomam.
Waaw.
Ay waay na def lii mu def.
Loolu nag moo jafe nag.
Te wax lii mu wax boromam.
Loolu yi nga wax nii moo jafe nag.
Te dox li mu dox ci réew yi Gabon wa Congo ci ay noonam te dellusi ci moroomam. Ku weddi ba tax mu bëgg ni maay moroom na def lii mu def. Nee na bañu ma. Nga jël sa mbër samp ko ci wetu Sëñ Tuubaa ne moom moom de.
Waaw.
Moom moom 1 1 wala 2 2. Wala ñooñu ko wax naan ñoom ñaar teg teg.
Waaw.
Déedéet. Teg teg wala xarfan bi xarfin.
Waaw.
Sëñ Moussa Ka ne ba ñu ma ko ku wedd ba tax mu bëgg ni maay moroomam na def lii mu def. Defal lii mu def ba noppee nga wax lii mu wax boromam, li Sëñ Tuubaa wax suñu borom wax ko ko.
Allahu akbar.
Li Sëñ Tuubaa wax suñu borom. Nga xam ne Sëñ Tuubaa li mu bind ci tawhiid dellul ci Mawaahibul Xudduus. Naar bii moo la doon wax ni discours bi mu doon def keroog ci màggal gi.
Waaw.
Bi mu ne Sëñ Tuubaa bu fekkoon waxul dara lu dul lii. Ñaari bayit yooyu mi ngi ci Mawaahibul Xudduus nga xam ne day jàngale melo suñu borom. Tawhiid la doon jàngale ñaari bayit yooyu.
Waaw.
Ñaari bayit yi naar bi wax.
Waaw.
Islaa lahu mislun wala samaanu wala lahu jinsun wala makkaanu. Islaa lahu mislun ne Sëñ Tuubaa ne suñu borom tabaaraka wa taala islaa lahu dédd ko ñal mislun. Am kem. Am kem mooy koo nuróol.
Waaw, koo nuróol.
Wala samaanu suñu borom amul jamono joo koy dàkk. Wala lahu dédd ko ñel jinsun aw xeet, amul wenn xeet woo xamante ni daanaa suñu borom ci xeet wi la bokk. Islaa lahu mislun wala samaanu wala lahu jinsun wala makkaanu. Wala makkaanu amul barab boo xamante daanaa boo demee fekk fa Yàlla.
Dëgg la waay.
Fa kullu ma lépp loo xamante ne yaxtur day toq bil baale ci xel abat ba faw. Loolu day fa bi xilaafi saaka rabbana ahad. Sëñ Tuubaa ne lépp lu am xel mën a jàpp.
Waaw.
Ba ngay xalaat sunu borom toogal nee na am xel mënta jàpp sunu borom.
Billaahi.
Fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi saaka rabbana ahad. Kooku xanaa moo wéetal Yàlla.
Barke Xaadim Rasul.
Alxaaliqil xalqi bil ixtiyaari waaye bi xeyri xaajatin wala tiraari. Sëñ Tuubaa ne suñu borom tabaaraka wa taala bindul jaam ñi ngir ñu dimbali ko ci lenn njariñ wala ñu fegal ko leen lor.
Ay wa ci.
Kooku ni mu bere Yàlla tabaaraka wa taala àgg sax ba ni yaa rabbi in ahtaytani fa shukru.
Waaw.
Wa in manahta faridan wa sabru.
Xam nga ñoom sëñ Modou, bu nu muusoon sax jar na ñuy léegi jël xasida ak sëñ Tuubaa yi di ci xool. Di xool mbindam sax ba bu nu xoolee ba xam. Yàlla mën na leen a dimbali wëlbati leen.
Déet, waaye daa dunoo bokkugul ci programme bi.
Ah.
Waaw, ku bokkugul ci programme, xam nga man maa ngi ne bëgg na maa dem màkk, waaye xam nga du at yi moom.
Alu tax?
Waaw, dama bokkugul ci programme bi. Waaw, ñoom nag buñ bokkul ci programme Sëñ Tuubaa mënuñoo def effort mukk mukk ngir ñëw.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, mënta nekk.
Dëgg la de.
Koo xamante ne génnu xës daam gu ndaw képp. Li ñuy tudd xës gu ndaw, xës gu gàtt.
Waaw.
Mooy xasida yi nga xamante ne ay juróomi bayit, juróom-ñaari bayit. Mu ne xasida gi képp koo mokkal suñu borom defal na nangam ak nangam. Sëñ bi kooku am mbindam ca it bindkat yi. Man de mosuma yër fenn wala ma dégg kenn ku nettaleel ni bu masaan di bind aras day jaayoog, malaaka yi dañuy bégg ak iblis day daw ak rasulullahi day ree. Isaa katabtu tasaharsul Wa sabbaxat malaa'iku tibaax.
baax yi. Dëgg la de.
Sëñ Bay Jaxate ne wax sëñ Tuubaa naa ko sa mbind. Sa mbind daana waral iblisu fecc ku daw.
Barki sëñ Tuubaa.
Yónneen ba muñus lëf aras dal di jaayu.
Oh.
Nee na mbindum sëñ Tuubaa.
Waaw.
Nee na yonent sa sam day muuñ, aras jaayu, iblis ne fër daw. Iblisu farra shaakiya ila siwaaya baakiya.
Dëgg la.
Musaara xatti naakiya kula xarorin fadir. Iblisu farra shaakiya ila siwaaya baakiya. Iblisu farra shaakiya ila siwaaya.
Farra daxa mooy daw na xel moom.
Daw aw xel. Iblis ma nga boole ko di jabatu. Mooy di ñaxtu.
Waaw.
Mooy koy ñurumtu koo xamante mën naa wax une heure temps doo xam lu muy wax, day ñurumtu rek. Iblisu farra shaakiya ila siwaaya baakiya. Nga ne ko kañ la sëñ Tuubaa? Mu ne musaara xatti naakiya kulla xarorin fadiri.
Ay wëj.
Mbindam di waral iblis fecc ko daw. Fu nu jàng mbindam suñu borom tabaaraka wa taala bégal jataay ba, bégal ñoñ jataay ba.
Maa la ko wax.
Sëñ bi kii ab liggéeyam daa barkeel de. Laa ilaaha illallah.
Liggéeyam daal ni mu barkeele daal.
Moo tax sëñ Amadou Diaw Paxa mi naan ci géejug sëñ Tuubaa gi.
Sultaanu Arifin.
Nee na mahabbatul Abdul Xadimi wirdi.
Wax na ko dëgg de.
Wax wala daa silaar si xayra wirdi. Sëñ Amadou Diaw Paxa ne mahabbatul Abdul Xadim wirdi.
Moom la defa wirdi moom.
Waaw, nee na ku ma laaj sama wird.
Waaw.
Mooy sopp sëñ Tuubaa. Xam nga bu yemoon foofu nga ne moom la engagé.
Waaw.
Waaye lim ca teg moo yëm jànkat yëpp.
Mooy lan?
Mooy boo demee fa yàlla wirdi ya fa nekk la ñuy bari bari.
Waaw.
Nee na wirdi woo fa gën mooy sopp sëñ Tuubaa. Wa huwa la daa sil harsh sëñ sax kuy borom aras.
Yàlla.
Waaw, wa huwa la daa sil harsh xayra wirdi.
Seet.
Dal di ne mahabbatul Abdul Xadimi tuuti barakatu min barakatil mooti.
Tuuti moom mooy lan moom?
Moo may jox barakatun ay barke min barakatil mooti ci barke yàlla.
Allahu akbar.
Sëñ Amadou Diaw Paxa nee na jërëjëf sëñ Tuubaa ji muy wird.
Waaw.
Mooy roñ ay barke fa suñu borom tabaaraka wa taala di ma jox.
Barke Xaadim Rasul.
Mahabbatul Abdul Xadimi tuuti barakatu min barakatil mooti.
Seet.
Te kooku ku deñ ab réer du jaahil.
Déedéet, déedéet.
Sëñ Amadou Diaw Paxa ne Ahmadou Diaw Paxa mi raw ci soodaan binnaay wala loxoti mbër la buy daan.
Barke Xaadim Rasul.
Kooku ponkal la.
Seet.
Ca keppaaru sëñ Tuubaa gi la nekkoon.
Da déet moom sax xam nga baat boobu ñu koy wax sultaanu arifin.
Sultaanul xaarifin.
Waaw, xam nga baat boobu sëñ bi du ku ne moo lañ koy wax nag.
Sultaanu xaarifin mooy ña xam yàlla may seen président.
Waa léegi kooku nag xam nga dañ nag réer.
Waaw.
Kooku bu demee ba mën laa wax lu mel nii ci sëñ Tuubaa. Kooku sëñ bi xam nga ni natte na sëriñ bi nu ne.
Sultaanu xaarifin nag mooy ñi xam yàlla tabaaraka wa taala seen président.
Maay seen kilifa.
Waaw, maay seen kilifa, maay seen président.
Waaw léegi nag kooku leer na la ne bi muy ñëw ci sëriñ bi, nattee na sëriñ bi nattin wu ne.
Moo tax
ba xam kii moom daa ñàkk morom.
Waaw, moo tax sëñ Tuubaa moom ñi àndoon ak moom. Moo tax li ma la wax léegi, ku wedd ba tax mu bëgg ni maay moroomam na def lii mu def te wax lii mu wax.
Du ko def de.
Boromam te dox lii mu dox.
Loolu nag mooy coow li moom.
Te dox lii mu dox ci réew yi Gabon wa Congo ci ay noonam. Boo fa dee du sotti waaye te dellusi ci moroomam.
Laa ilaaha illallaah.
Baa xam
nga Mbay Peex day wax wax bu xoromu. Ablaye Mbay Peex maa ngi koy siyaara di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm. Day wax naan géej gaa ngi ku mën na dem. Daal ne gaa yi dex sax mënuñ coo julli dex.
Dëgg la, ah waaye loolu sëñ bi.
Sëñ Blaat fekk nga ci waxtaan wu neex de. Nee na dex rek. Gaa yi mënuñ cee julli. Nee na ku ca tegu tëmb.
Dëgg la, moo tax
waxuma la tëmb sax waaye ba ca bët.
Te dox lii mu dox ci réewi Gabon Congo.
Barke sëñ Tuubaa.
Te dox li mu dox ci réewi Gabon wa Congo. Ay noonam te delsi.
Looloo jafe sëñ bi.
Amadou Bass nee na. Dem delsi gaa ngi lu ko may koo fi naw.
Waaw.
Réew mi la rigoon wa ko suy añ ba suur.
Man nag damaa jàpp ni maanaam ñoom dañoo wéet ci seeni jumaa yooyu ñu nekk rek ak jàkka yi, jàpp ni maanaam lépp lu nu bëgg a dajji daal mënees na ko faa dajjee.
Sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa bu fekkoon ne taxawulu fi ay juma, taxawulu fi dara, waaye bind nay téere képp yu mën a orienté ba xam yàlla doy na sëkk.
te Barke Xaadim Rasul doy na sëkk.
Waaye nee naa la gis nga loo tagge nit. Lun la wax ci doomu aadama ba nga nawee ko ko. Naan aw sëñ Tuubaa def na ko bu yàgg.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, noonu la nawee ci xam nga yi sax ma ne man de Imaamu Xasaali dama ko bëgg ngir tasawuf.
Waaw.
Wala ngir nangam. Loolu la tagg, loolu la tàggale ci ba nga naw ko, Sëñ Tuubaa def na ko bu yàgg. Waaw, dëgg la, sëñ laa dëgg la, kaay jël sa wàll, dëgg la, ñëwal ñëwal, dëgg la, kaay.
Sëñ laa dawul jël sa wàll ginnaaw da ngaa tardé.
Ku wedd ba tax ma bëgg ni may moroomam.
Waaye li ma
def li mu dox te wax li mu wax boromam te dox li mu dox ci réew Gabon wa Congo caay noonu te desi ci moroomam. Te sàkk ku mel Cheikh Ibra Faty.
Moo jafe lool de.
Wa Ahmadou Ndumbe.
Moo jafe lool.
Ak làmp boromam.
Moo ñooñu fu Barke xaa gis nga ñooñu.
te sàkk ku mel Cheikh Abdourahmane. Ku judd ci Mbakke moo la xamal boromam.
Ñooñu kenn ci ñoom rek mën na maanaam mën naa doxal jamono.
Mën naa ub jamono sëñ.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Sëñ Cheikh, maa ngi nuyu sama xarit.
Ah.
Sama loxoom ndeyjoor ak loxoom ndeyjooram.
Roofoo na.
Waaw, rofoo nan. Waaw, sama loxoom ndeyjoor ak loxoom ndeyjooram rofoo nan.
Maanaam yow da ngay tuub liñ fi waxoon wala?
De dan ma lii xam nga émission keroog maa ngi koy topp.
Ah.
Sëñ Cheikh sa sur damay jaxase ak yow rek. Kii sama idole la.
Waaw, loolu la Yàlla def de.
Waaw, yow sama idole nga.
Man mii nag maay sa idole.
Ca damay topp waxtaan yi sax dama naan man li ma yéeme. Benn baat lay jël waxtaan ci am at ca loolu man mënuma ko.
Déet déet déet.
Man sëñ Cheikh yi saa nit ne ma. Yow man ma.
Nit ne la lan?
Waaw, nit ni ma yow li ngay tari dafa bari naa yow benn bayit mënoon nga cee waroon nga cee mën a taxaw. Ma ne ko loolu nag daa am na ko ñu ko Yàlla jagleel. Moom mii ñu ko Yàlla jagleel ci la bokk.
Moom sëñ Laat.
Waaw, sëñ Laat sama xarit la, sama soppi la.
Billaay man mii maa gën a
sama sëriñ la. Sëñ Cheikh sa sur damay jaxase yow rek.
Waaw, bu mënuñoo jaxase nag.
Waaw, maa ngi topp émission bi keroog ba.
Ndax moom Cheikhul Lasrar dafa xaar ba ñu ko war defaral ñu suñu.
Sëñ Maxtaar Ngom keroog bi mu ñëwee ci émission bi. Sëñ émission bi keroog mi ngi tàmbale ci huwa naasu wal misaanu.
Ndeysaan.
Di ca jur loo xamante naan sëñ Laat moo ci omelette ay nen yoo xamante ni neen nag nen yooyu ci la doon ndékki nag.
Ci naas ak misaan.
Waaw, huwa naasu wal misaan.
Te
Kon sëñ Cheikh bu ko defee moo jox sëñ Laat rek.
Waaw, macha Allah.
Incha Allah, bisimilah.
Sa jërëjëf sëñ Modou, bég nañ lool wax dëgg Yàlla, xol sedd na lool wax dëgg Yàlla, lu naqari woon rek neex nanu.
Alhamdulilah.
Tey ci sëriñ bi sëñ Abdou Lahat.
Gis nga yow sëñ Cheikh.
Mbàkke nuyul.
Sëñ Modou Gueye Saliou Sow mii.
Ah.
Daa baax rek. Waaye Auditeurs yi, auditrices yi Océan FM 98.7 ñu koy topp.
Sa xarit.
Xam nañ ni moroomam ñëw fi. Ñoom ci seen bopp ñoo la gën a xam ni moroom sëñ Modou Gueye nekku.
Daa baax rek, ma ne ko daa woyof rek.
Waaw, du moroomam yombul.
Billaay daa sëñ Cheikh daa woyof rek. Daa woyof rek.
Ñoo la ko gën a xam de.
Tubarkalla.
Ndax moom macha Allah mën na
Waxtaan na fi waxtaan woo xam ne sëñ Abdou Lahat.
Ay maanaam ba ma ñëwee fekk ko mu toog.
Waaw.
Laa ne moom wóor na ma ni lu ma ci def dama koy xajamal waaye waxtaan jaar na yoon, loolu moom wóor na ma moom nañ.
Deer ëpp daal
Ah déet, xajamali lan?
Sax man waxtaan ñëpp a ko signé ñëpp.
Déet, yow da ngaa Sëñ bi da ngaa baax rek.
jaar signé nañ. Gis nga waa Mourchid ci waa Mourchid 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 TV. Dañ maa woo ni ma yee sëñ Modou Gueye de moom.
Ndeysaan.
Naan yee sëñ Modou Gueye de moom. Ma Man leen lu ngeen ci wax.
Ah. Ñu naan la sëñ Modou Gueye de moom rek.
Jotuñoo wax ba tey. Xam ni loolu doy na waar.
Tubarkalla ndeysaan.
Man de dem naa fa ñu ma koy jooy naa ma sëñ Laat daal sëñ bi jiil Albuxaar sam Lamp Fall.
Ah.
Nee na man ni ma nee traité ab thème yëm na ma daal.
Sëñ Laat ma nga noonu tey ñu doon waxtaane.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla ñi nga xam ni daal.
Sëñ Abdul Karim ma ca Gàmbi.
Waaw.
Waxam juré ji mu doon wax. Imaam Abdul Karim ndeysaan.
Moom la
Man li ma neexee mooy day xale tey gëstu xam-xam kem kartanam. Daa xamagul rek.
Ah.
Waaw, mooy xale la.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah. Waaye góorgóorlu na ba xam dara daal.
Waaw.
Yi ci moom xam naa du mbiri boppam, yu mbiri ñu ne ci ginnaawam la rek.
Mbaa du yuñ ko sol la rek.
Waaw, yi ci des moom mu wër na ma ne du mbiru boppam ndax moom xamalul waa Tuubaa dara lu war lu war.
Waaw, njort naa ko
ay téeram la war a lijjanti ndax dina yeggam déet, maanaam téere yi muy jàng te eggagul maanaam moom.
Yegg yeggul mokkagul.
Xam nga ban téere lay jàng?
Maa ngi koy bëgg a xam.
Tuhfatul Hukuma.
Ah.
Moom lay jàng, maanaam nit buy jàng.
Waaw.
Bu bindee da nga buy jàng bind. Bu bindee nga xam li muy kii ni muy bindee, nit buy waxtaan tamit. Di nga xam ban téere lay liir wala ban téere lay jàng.
Laay.
Toujours loolu day feeñ ci ay waxam daal. Waaw, mais après ci aqida bi nga xam ne moom lañ ko jàngale.
Waaw.
Ak tafahumaat yi nga xamante ni moom lañ ko expliqué.
Waaw.
Ak maanaa yi moo ci yóbbu loolu, moo ci yóbbu mu osé noonu. Moo ko yóbbu ci mu osé noonu. Xam nga téere boobu dafa ab bari ay bunt yum lay expliqué.
Waaw. Waaw.
Léegi bunt yooyu nag, kuffaar yi ñoo ko daan dund, kuffaar yi.
Kufaar yi.
Waaw, moom la ci dëgg-dëgg texte bi di waxal. Léegi texte yooyu boo ko jëlee ci comprendre dëgg-dëgg maanaam yi, da ngay njortu ni ñii la, da ngay njortu ñi suufiyanke yi la, parce que ñoom dañu leen di wax ni leen texte yi du kii, Dañ leen di gëmloo ne texte yi du yéefar yi.
Waaw.
Waaye texte yi sufiyanke yi la.
Dëgg la.
Ndax yonent bi saa sallam fekk kenn mus koo wax sufiyanke, waaye turu Moustapha. Moustapha. Bu fekkee da ngaa bëgg a génne suufi yu ci lislaam, da ngay génne turu Moustapha ci yonent bi saa sallam. Xam nga ne wala maanaam turu Moustapha.
Ñoo bokk ab delluwaay rek.
Waaw, ndax ñoo bokk delluwaay, dañ ko caa seggi, mooy ismu maf'ul ba. Waaw, safa yu safi. Ah, Moustapha mooy ismu fa'il ba. Ah, léegi nag suufi yu mooy jëmm ji nga xam ne da koy dund. Yow noonu tudd? Soxna Zeyna, jërëjëf, na Yàlla fay la, dégg nga.
Waaw, nga ni sëñ Abdou.
Léegi nag moom comme xale la, damay ñaan Yàlla gën ko gindi, mu dollee jàng. Bu Yàlla bu yàggee ni Sëñ Muntaxa def, Yàlla dina ko gindi ba nga xam ne Yàlla gindi na ko.
Dëgg la.
Te bu ko Sëñ Tuubaa di récupéré, day bett ñëpp.
Moom alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla boole Sëñ Tuubaa bu récupéré ko.
Waaw, jot na sa kër.
Waaw, ndax Élément la boo xam ne aqida bi fa mu egg.
ñooñu dañoo laaj ndimbal.
Xam nga damay sëñ Modou Gueye, xam nga ko ñuy wax Mbaye Durat bi Njaay.
Ah, sëñ Xaadim Njaay.
Te bëri xam-xam.
Xam nga at moom judd?
Déedéet.
2002.
Kooku daal moom xam naa ne xale la, mais xam-xam bi moom diggante bi moom da nga naan xam-xam ma ko mag.
démb démb xam-xam bee ko mag, xam-xam, ndax démb Waxtaan wi mu doon def Mbàkke Bawol.
Waaw.
Benn koy taarifal rek. Nga xam 2002 lu judd.
Xam nga ne loolu Mbaye Durat bi Njaay yéem na ma. Nga xam ne man xam-xamam dama ko d'accord trop.
Waaw, dëgg la moom day, wax dëgg Yàlla.
Te moom ki ci Gàmbi ñooy war a tollooy at.
2002.
Moo tax sëñ bi lu la naqari fee da nga koy muñ a fële.
Alhamdulilah.
Mbaye Durat bi Mën naa jàng ba wër ko.
Njaay, waaw.
Te teewul xam nga lan la wax? Dañu TikTok bi, maanaam internet bi mooy fekk koo xam ni dañ ko war a toog ci ay pegg di ko jàngal, mu def la mufti bu mag.
Dëgg la, loolu koy wax.
Te loolu mooy li
Dëgg lee, loolu day sëñ laat.
Tey.
Dëgg la.
Waaw, internet bi mooy fekk koo xam dafa waroon a toog ñu koy jàngal.
Waaw.
Mu def la mufti bu mag, ñu lay laaj ngay tontu.
Dëgg la, laa ilaaha.
Kon internet moom garaaw na di.
Waaw, ñu lay laaj ngay tontu ci diine. Ndax sénégalais yi boo jàngee xul yaa ayyuhal kaafiruun na daanaa ko ca mbëri ya laa ko dala seetloo, mbëri yu njëkk ya.
Waaw.
Nga xam ne boo teel toogee ci télé bi jàng fa ba xul yaa ayyuhal kaafiruun, danaan diw daa jàng ba ni ar. Dañuy xëy naan la nekkate diw daa jàng ba ni ar.
loolu Loolu kay xam nga.
Xam nga yow kuy mën a fekk kooku nga ne ko daa jàng ba ni ar, boo gisee ak Abdou Karim Ndiaye da nga yaakaar lu mu wax dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Abdou Karim ma ca Gàmbi da nga yaakaar lu mu wax dëgg la.
Ca xam nga.
Kon daal kii Wuy ma.
Borom turu sell wi.
Ubaydu Rabbi wi nañ ko muñee Abdou Karim mais.
Nañ ko muñee ak ay moroomam.
Allahu ak yow mii, yéen ñii rek.
Saliou ngi nii.
Ak yéen ñii rek.
Maam Lamp Baye Bouchra ngi fi.
Maa la ko wax.
Ah, di wax ci Sëñ Tuubaa lu mu dul def ñoom fi mu toll nii li tax ñu am problème mooy suufiyanke yu ndaw yi.
Waaw.
Ñu ngi lal liñ doon lal li ñëpp. Xam nga tey seen waajo yi ñuy wax Alpha Ba.
Waaw.
Nekk na ci internet bi lim ñu bari naan ñoo bokk jamono.
Waaw.
Te ndek te lom wax demewul noonu bi ñu ko vérifié.
Déedéet, ñoom
Xam nga ni loolu, xam nga ni yooyu teguwul fenn.
Déedéet moom.
Bi ci desit naan la Ibnu Taymiya, Ibnu Kasir, Ibnu Aqil, Ibnu nangam. Te ñun ñu am ismu Ibnu sëñ Mor Anta Sali, Ibnu Usmaan, Ibnu nangam, Ibnu nangam. Bëri fa. Kon bu dee problème mu Ibnu rek ñun duñ ñu ko jaay, xam nga. Xam nga bu dee problème mu Ibnu duñ ñu ko jaay.
Waaye ñun dañoo xam ay Taymiya sax, xam nga ñun sëñ laat.
Waaw.
Ñun sénégalais lañ.
Xam nga toujours
nekk fii Afrique. Ñu yor fi mbër moo xam ni.
Sëñ Cheikh.
Mbacké.
Toujours ma am benn philosophie ci loolu.
Waaw.
Man ne ñii dañ ñoo bëgg a bañ loo ñun dañ ñoo bëgg a bañ loo Ibnu Taymiya ak Ibnu Junaydi ak ñooñu. Ak Ibnu Aqil. Te fekk ñooñu ay nit ñu baax la, ñun waruñu leen bañ. Waaye ñii fi dox ci diggante bi. Te ñooñu seen aqida bi ñu amoon. Maanaam Sëñ Tuubaa ba mu gërëm la, aqida ba mu gërëm la. Ak pas-pas ba mu gërëm la. Parce que ñoom ni ñuy joxee information yi.
Waaw.
Ni Ibnu Taymiya moo ko wax, ñoom dañuy waxal borom xam-xam yu sell yooyu lu ñu waxul. Ndax seen nusuus yi boo ca delloo da ngay gis ni ñoom ñii ndekete dañoo intégré wu ci benn programme boo xam ne la mu na mu nañ ko mën a tuddee mooy plan boo xam ne pour seen bopp la, maanaam seen dañoo bëgg a dund.
Ah, ci leen waaw.
Waaw. Xam nga ne ma la Loo xam ne nag xudwa la, xudwatul maïcha lañ koy tuddee.
Dëgg la.
Bi nafsiya, xudwatul maïcha nafsiya. Mooy xudwa boo xamante ni jëmmi nit ki ciy jaar rek moo bëgg a xool nu mu ci jariñoo, mu jariñoo ci.
Nga xam lu mu ci wax intérêt boppam lay doon.
Waaw, lu mu ci jox intérêt boppam. Su ko defee ñoom buñ ca siiwee ba siiw ca, ñoom buñ leen jox ay zakat ak yu mel noonu wala ay ndimbal pour ñu koy indi fii ci réew mi, dañuy dajaloo rek def ci ay jàkka yu ndaw ak ay robinet ak genre di leen wax ne defal nañ leen ko, lekk xaalis bi la ca des, toog di leen xool, di xool nit ñi ay bët.
Moo ci bari.
Noonu sax.
Te loolu il faut nga wax a wax wax bañ am fuñ la teg ñoom.
Dëgg la.
Ah, ndeysaan.
Bi ci des it mooy Serigne Touba daf leen di déranger, ndax xam nañ ne moom rek ngay mën a wax siiw toujours. Ma am na benn vidéo, ñaari vidéo yu ma doon waxee ci ñoom. Ci ñoom kii yooyu.
Waaw.
Wahabiste yi.
Waaw.
Bay dajji yenn ci seeni aqida. Wax leen ni leen bokk na si li ma waxoon mooy maanaam ñoom seen boo gisee ñu taal seen live boobu di bëgg a contre Ahmadou Bamba, bokk na ci li ci gën a bari mooy bëgg nañ seeni vie yokku.
Ah, moom lañ ci dëgg la.
Suñ Modou bi wax na ko sànq.
Bëgg nañ tamit nit ñi xam leen d'abord tamit.
Waaw waaw.
Ñu siiw. Ndax xam nañ ni yàgg nañu wax leneen lu dul Sëñ Tuubaa, waaye bañ ko ñamee mu saf, mu saf neex.
Daa saf neex.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Saf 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 saf, maanaam dañuy saf.
Waaw.
Ba noppi nit ñi bàyyi xel gu ñu leen di bàyyi xel ak tudd gu ñu leen di tudd, te loolu amuñu ko woon, moo tax kenn mënut a fexe ban bàyyi yoonu mu Sëñ Tuubaa.
Waaye sëñ Laat.
Waaw.
Damaa xam ne koo xamante ni sëñ bi chaque jour booy wax ci moom négatif doo ngay wax, ñoo xam ne yow li nga wax du dëgg. Xanaa yii saa sax nga wax ci moom positif sax.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Waaw, parce que lu arrangé wu leen.
Ah kay, léegi xam nga
Xam nga tey jii Modou Gueye Saliou Sow mi di wax lu baax ci Sëñ Tuubaa, kenn partagé wul ay vidéo am.
Ah déedéet.
Kenn defu ko nangam, te li muy wax.
Maa cay sonne par.
Te gis nga bu toogoon fii benn bés fii, bu fi toogoon fii ci internet bi.
Waaw.
Def vidéo ba xam 2 minutes la.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ni Ahmadou Rafaay Mbàkke li muy wax tegu ko fenn. Dajji ay waxam.
Am naa problème booba kay.
Xoolal bu ca paree topp dem ba ca côté Hëd Ñas mu dajji ko.
Waaw.
Maanaam jël xool Abdourahmane Abdoul Wudud mu dajji ay waxam.
Waaw.
Vidéo bi la ñuy wëral léegi mu siiw kon.
Te dañ may génn ci yoon, ca bis boobu lañ may génn ci yoon.
Waaw.
Ca adduna bépp xam sama vidéo yi maa ngi dagg.
Adduna bépp xam ko.
Maa ngi koy dagg dugal TikTok ak fu nekk.
Dëgg la de.
Waaw. Waaye parce que li muy wax a normal. Bul yaakaar ne nit ñi dégguñu li ngay wax de. Li ngay wax moo normal.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin.
Moo tax kenn waxu la dara, waaye bis boo ci dugalee lu ci bokkul di nga xam ne nit ñaa ngi lay déglu ak di la seetaan, waaw.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la de.
Dëgg la sëñ Laat, dëgg la.
Waaw.
Te gis nga sëñ Laat.
Ndax booy boobu ci Gàmbi.
Waaw.
Yàgg naa wax de.
Ah.
Waaw. Du caagi nag ci màggal gi la doon imam bi.
Dëgg la de.
Ci màggal gi doon imam.
Waaw.
La rey na mooy.
Wax nga dëgg, yàgg naa wax de.
Waaye parce que borom jamono ci màggal gi la ko laal, borom jamono ji la laal ci màggal gi.
Laa ilaaha illallaah.
Moo waral bës bi mu am tey.
Dëgg la waay.
Sëriñ bi boo bëgg nu mu ko waxee ci olofal ba yow, mu ni am na ñoo xam ne dañuy jébbalu fi man ngir koom meeg saayir si.
Waaw.
Ku ne fi man ngir koom ak saayir si.
Waaw.
Ma jox la yooyu sama bàttin.
Dellu si.
Dellu si.
Waaw.
Koom mi ak zahir si, bu fekkee ni moo la indi Sëñ Tuubaa, mais koom mi ak zahir si ngay am.
Waaw.
Ñoom dañoo ñëw ci Sëñ Tuubaa dëgg la di wax ci sëriñ bi.
Ngir am saayir si. Waaw.
Ngir am saayir si ak koom mi.
Ak koom mi, dëgg la.
Voilà.
Dëgg la.
Léegi loolu sëriñ bi daf leen koy jox ba mu doy sëkk, ndax bés ba mu am ca Gàmbi xam nga ko. Nit ñi ànd ak moom, gaa yi wàcc ca terrain ba mu mel ni mooy président ba. Ma koy ñaanal Yàlla la jik ba wax ji law ba ak ci Sénégal, ba yëngal Sénégal gépp di ci wax, imaam yeeg ñëpp di ci wax, kooku la mu bëggoon am na ko.
Waaw.
Bi ci des mu dem ba ca xalifa ba, nga xam ne ba xalifa bi joxe ndigal ne nañ ko bàyyi. Loolu sëñ Abdou Lahad Mbacke sama turandoo waxoon na ko.
Waaw.
Sëñ Abdou Lahad sama turandoo ne woon na Sëñ Tuubaa jërta xeexal, jërta xuloo.
Dëgg la.
Ngir ne mbir mu nekk moom lu ma sa xew da ko daan bàyyi ak Yàlla.
Barki Sëñ Waaw.
Yàlla def ci lam ca war a def.
Dëgg la.
Te bu ca Yàlla defee lam ca war a def, ñu xam ne Sëñ Tuubaa mbir mi.
Dëgg la de.
Nañ yón li gaa yi naan nan yónni yàgg.
Waaw.
Buñ ko yónnee rek day.
Waaw, nan yoon yàgg, waaw.
Man ko buñ ko yónnee rek day.
Gis résultat.
Xanaa moo ña ca ña bokkoon ci ñoom te féete woon Touba, maanaam ñoom demoon nañ Mbàkke.
Te li ci gën a doy waar mooy Cheikh. Seeni borom xam-xam yi ca ëpp ñu leen di wax sëriñ.
Waaw.
Waa Touba leen jàngal.
Ah, ña ca gën a mag kay ñoom.
Ña ca gën a garaaw laa la wax. Ëpp ca xam-xam waa Touba leen jànge.
Ñoom ñëpp kay. Ñoom ñëpp kay.
Suufiyanke yi ñoo leen jàngal.
Dëgg la.
Ah, Xalil Lo, Xalil Lo.
Waaw.
Jàngewu fa ak xaw ma nan
Ah kay. Docteur Ahmed Lo.
Waaye nag wuy ma.
Waaw.
Xam nga ñoom dem nañ sax ba mu
Ña ca gën a néew xam-xam jàng Touba xamuñu leen, ña ca gën a ne as yi ña ko ca am.
Yow docteur Ahmed Lo bàyyam juddoo ci yoon wi. Ci waa Ngaabu gii la bokk.
Ah waaw, mu ngi noonu.
Bàyyam laa ko jullit ajjuma, dañuy wax ne ajjuma gu jot danaan doxee Ngaabu bu jumay Tuubaa.
Am naa ma tegal la wolofal bi nga dégg.
Moo tax benn jour doon na wax naan, benn jour doon na wax naan am man gàdduma sama mbuus ñëw ci dëkk bi.
Wuy ma.
Waaw.
Sëñ Laat.
Waaw.
Bu la neexee kay ma tegal leen olofal bi nga dégg li muy li ñu leen wax.
Waaw.
Waaw kay.
Déglu, xaaral ma tegal la olofal bi léegi nga xam ni maanaam ñoom am na olofal buñ leen defal boo xam ni daanaka liñ leen ci wax ñoom. Olofal bi sax guddul, déglu ko.
Xanaa waaru ngeen.
Ah, waaw.
Xew na kaay leen waa Tuuba. Ña seen maam ya xaloon yoon wi ñooy weddi Sëñ Tuuba. Xanaa waaru ngeen, mbir xew na, kaay leen waa Tuuba.
Seen maam ya xàlloon yoon wi ñooy weddi Sëñ Tuuba. Ñi seen maam ya ànd ak Bamba boobee ba am ngërëm, ñi lee génn ànd ak naar yi tey weddi Sëñ Tuuba. Di diingat wilaaya ak Bamba tey weddi baatinam, di salfaañe tey diingat karaamay Sëriñ Tuuba. Di juuyoo xalifay Bamba tey gàntu ay ndigal, di noono xasidaam yee ka gàddaay jumaay Tuuba. Bi daal nañu ay gàmmoom, bi daal faw wi màggalam, te duñ tegtaloo tey jii ci téerey Sëriñ Tuuba. Te ñu sanc cib dëkkam di laabe ci am ndoxam, di aaroo ci kaaraangeem gi buur aare waa Tuuba. Yaxantoo ci ay marseem ayug bis bu àjjuma, ñu tëj génn julle Mbàkke ngir bañ jumaay Tuuba. Ñi lee ñàkk jom ñoo ñàkk jom, ñi lee ka ñàkk jom. Ku juuyoog Sëriñ Tuuba na muñ xiiwal ak Tuuba. Dañoo génn xeeb seen bopp, xëy weddi seeni baay. Ñu naa déet ñu wor seen maam ya daa santu Sëñ Tuuba. Wolof ne lu réer ci juddu day feeñ ci jikko, ndax ña seen ndey cosaanoo diine duñu weddi Sëñ Tuuba. Dañoo tànnuloon seen ndey ci mbaax ak ci néegi ngëm. Li lee tax ñu wor seen maam ya daa sant Sëñ Tuuba. Ko am jom dafay gàddaay te dem sanc cib dëkkam te woo gaaya koy gëm foofa te ñu bàyyi Sëñ Tuuba. Te koo xam ne sax ay naara tax ngay ami tabax dogoon ay financement, doo ko gis muy tabax Tuuba.
Dëgg la de.
Ku say doomi baay seex seexuloo tax la ngay xuloo ci say xaala mbaa say xiila, bul yab Sëriñ Tuuba. Bu ne fànni tafsiir ak hadiis say gësam sa xol, ki boole siyaawul maahi koo kay Sëriñ Tuuba. Bu fekkee ndamal Seex Bamba mooy miti seeni xol, ki not jëmu yëpp ak ruuy, koo kay Sëriñ Tuuba ka daa dax wa géej yaa baxru wayit fa rabbuna taxala ani taslisi, koo kay Sëriñ Tuuba. Su fekkee bakkan ak bànneexi ñoo tëj sa bunti xol, ki yor saafaraay seen xol yi, koo kay Sëriñ Tuuba. Su fekkee bakkan ak bànneex.
Dégg nga ko, ma nga noonu. Muy olofal boo xam sëñ Modou.
Waaw, sëñ Ahmadou Bass moo ko tarif.
Ma nga noonu.
Xam nga maa ngi wax ci biir waxtaan wi.
Waaw.
Ma naan kuy défendre yoon wi la.
Ma ngoog.
Ca it moom sëñ bi yat bi mu yor daal comme ko dóor sëñ bi, gis nga li ma wax naan yaxantoo ci ay marché.
Waaw. Di laabe ci am ndoxam.
Waaw.
Dafa ne yaxantoo ci ay marché, di laabe ci am ndoxam.
Waaw.
Maanaam ñoom ñi ngi dëkk Touba.
Waaw kay.
Di yaxantoo ci marché yi sëñ Touba yi. Di laabee ci am ndoxam te bu àjjumaa ñu ne fa ñukk jumaa ji.
Waaw.
De naan dañuy jullee Mbàkke.
Yaxantoo ci ay marché ay bis bu àjjuma.
Waaye sëñ Abdou Lahat am fu la moom.
Waaw, waaye
Sëñ Abdou Lahat bañ ko waxee ba mu leer ni lii ñuy wax ci ñiy dëgg la. Dale na woo génn leen.
Wax da jeex tàkk.
De rek. Sa tur sa tuddandoo mii.
Sama turandoo aka am fayda.
Kenn du moom.
Ah, loolu waaye xës dëgg gii de sëñ bi xës dëgg doy war la.
Daa yéeme.
Gu mata yaata xam nga sëñ Modou Bass.
Daa yéeme. Ay ca bu ko defee léegi ñi ma mën a ànd ak ñun mën nañoo def 88 628 08 18 nga bës 2, 88 628 08 18 nga bës 2. Xam naa ne gars yi moom léegi daa mel ni yabagunu serveur bi, te fi ne ginnaaw dañu ko forcer moom faaw nu koy wootee moom.
Waaw, ñoo koy jàllale.
Waaw, 88 628 08 18 daal boo bësee 2 di nga mën a jokkoo ak ñun incha allah.
Sëñ Cheikh, ba léegi it.
Waaw.
Xas dëgg ñuy wax karaam ak Serigne Touba gi.
Moom moo ko taalif boobu it ba léegi daa am ñoom doon tontu.
Waaw.
Karaam ak Serigne Touba gi gaa yim teree nelaw. Ba ñuy gaaruwaalee kàddu ñoo tax ma jóg di way.
Ma ngoog.
Ko baayam demul, maamam demul, Bamba jóg ñëw ba dem. Ba santul ba muy gaaral ku gaaru mbiram torox. Ba ay ceddu daa songoo ña daa daanu ak ña daw. Ba tey seen géwal yaa ngi di leen way ci bépp gox.
La ilaha illallah.
Bu ndaanaan di daan sargal ko mbaa kon nga noppi far, waaye xëstu gu doy war la.
Ndeysaan.
Sëñ Amadou Bass jàmbar la, jàmbar Jàmbar la.
Jàmbar la. Jàmbar la lool.
Ndeysaan.
Sëñ Blaat.
Kii de nee na xam na Ahmadou Bass.
Ah.
Amadou Bass kay sëñ
Nee na xaritam la.
Xaritam wax na dëgg.
Yu ci bari bu ñëw Dakar fii sëñ Cheikh dëkk ak fi sëñ Amadou Bass dal. Tëli bi moo leen séparé.
Ah, soreewul.
Ñoo jàkkaarloo.
Kon Cheikh, sëñ Cheikh xanaa war na koo xam.
Waaw, bu fa ñëwatee rek bu soow Yàlla.
Incha allah.
Danaa fexe ba nga sëñ laat ba nga ñëw fa siyaar si jàmbaar, sëñ Amadou jàmbaar la.
Ku baax la de, day jàmbar.
Ah, jàmbaar lool.
Ay ca sëñ Blaat.
Serigne Cheikh.
Mbàkke.
Kon yaakaari jaam ñi mu ngi noonu.
Ma nga noonu
Baat boobu bokk na ci li ñuy bañ a dégg, yaakaari jaam ñi. Yaakaari jaam ñi.
Ma nga noonu de.
Te it wax dëgg Yàlla, mënuñoo fexe ba duñu wax yaakaari jaam ñi.
Waaw.
Ah.
Ndax xam nga lu tax?
Waaw, baat boobu de moom sëñ laat ni ma neexee.
Mais yaakaari jaam ñi.
Ahmadou yaakaari
Xanaa xam nga ni man mi daanaka ci kennal maan yi laa bokk nii.
Boo ci bokkee dalul, boo ci bokkee noppal de moom.
Wuy wa.
Ah.
Ñoom nag loolu lañ gën a bañ nag ba fi ne baat bi ñu
Maanaam kennal maan yi même ci yoon wi sax de yenn saa yi nga gis ku naan la kennal maan yi, waaye man de kennal maan yi fi mu toll nii.
Ah, mais yow sëñ laat, sëñ Tuubaa bu dul kenn kan mooy kenn?
Ndax man sëñ Tuubaa moom dama ko fas yéenee berne nga xam ne moo ko boole kenn moom.
Mais yow waxoo fi bayit boo xam ne sëñ Modou Sànq waxoo fi bayit boo xam ne sëñ Tuubaa moo ni ko Yàlla melal moom dong la ko melal.
Gor dëgg waaw. Waaw, chaque lii wa fi daara chaque lii yow.
Waa léegi Loolu du kenn, loolu du kenn.
Doy na sëkk.
Da nga fay gis ñaaruk sëñ Tuubaa.
Moom kay am na lu ko gën a wér. Loolu kay am na foo xam dane Yàllaa ma ber. Afradanil baaxi fa surtout farda.
Waaw wallaay.
Waa Maa ngi koy bëgg a xam.
Xam nga lu muy firi sëñ Cheikh? Afradan yi ber na ma.
Waaw.
Albaaxi aji des ji mu Yàlla.
Waaw.
Fa surtout ba ma mujj. Fardan di aji wéet.
Waa léegi ku Yàlla kennal doo ko kennal.
Bi ci desit mooy ba mu ne li sëñ Modou Gueye ba mu waxaa ne afradani.
Waaw. Waaw.
Afradani.
Waaw.
Afrada lan la fi'lu maadi.
Waaw, fii la.
Nuun lil wiqaaya.
Waaw.
Yaa mutakallim, yaa mooy mahallu nas maf'ulun bihi.
Waaw.
Mu jëfandikoo yaa ul mutakallim.
Waaw.
Kon engagé la, engagement la ci jël bu wóor ci boromam.
Te lépp nag Waaw kay.
kenn nekku ci. Ba noppi mu jëfandikoo albaqi, mënoon naa jëfandikoo weneen tur. Xam nga lu defee albaqi?
Mooy lan?
Mooy aji des di fi dul jógee.
Moo ma desal. Wéetal ma ma doon kenn.
Léegi wuy ma sëñ la.
Maanaam wéet gi ba adduna tukki ñoom mënuñu ci dara, maanaam ñi wax mënuñu ci dara.
Xam nga sëñ Tuubaa moom.
Xam nga luy engrais mbir mi, xam nga luy engrais mbir mi.
Ñoo ngi koy bëgg a xam, waaw.
Xam nga luy engrais mbirum sëñ Tuubaa pour mu yëkkati ko di dox.
Waaw.
Moom mooy ñoom Alpha ba mi. Yaa ngi dégg.
Abdou Karim.
Ñoom buñ fi nekkul yoon wi du dox normal, maanaam il faut ñu koy wax.
Ah.
Waaw, pour information bi di jàll.
Déet, man
ndax fu mu toll nii am na ñoo xam ne yoon wi eggugul ci ñoom ba tey.
Dëgg la.
Xanaa nga ni problème programme Abdou Karim bi.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ci la jàll ci ñoom bitim réew ban expliqué leen ko ñu ne doon ay murit.
Dëgg la, man fan yee damaa gis Déedéet.
Te man jërëjëf Abdou Karim Ndiaye. Bu dul woon ak waxam ji. Xaw ma nu mu sant sax, maa koy santale Ndiaye.
Sëñ
Waa Ndiaye ni ma fekk fii.
ku Yaatal ku yaatal.
Sëñ Blat.
Koyaate, waaw, Abdou Karim
Ab ibaadu bu taxaw ni ibaadu la. Moom la mu na mu soloo sax solo ni ibaadu la.
Waaw.
Taxaw ni ñii li ñuy wax du maanaam du amul Dalil.
Normal.
Waaw.
Man de loolu laay bañ a jaar ndax ku ca jaar Sëñ Cheikh.
Commencé di teg xasida ak Sëñ Tuubaa di ci toj loo xam.
Waaye sëñ Cheikh.
La mu wax laay bañ a jaar ndax ku ca jaar Yàlla bindal la bàkkaar boo xam ne du ma xam lu koy tuub, il faut ma xam lu koy kafaara ba pare wax ji.
Ibaadu du tooñ.
Waaw.
Moo tax du ma ci mën a jaar.
Sëñ Laat, man wax ja sax diglu naa ko, waaye ibaadu du tooñ. Xam nga bu fekk ñoom duñ ay ibaadu.
Waaw.
Ay ibaadu de.
Ibaadu.
Ibaadu yeneen gën.
Ibaadu rahmaanu allazina yamshuna ala ardi hawnan wa ida xaatabahum jaahiluuna qaalu salaaman.
Déggoo li ma wax, dama la damaa gis Damaa gis ibaadu boo xam.
Boobu noonu aaya bi ma xam. Bu dee moom lañ tudde seen bopp.
Waaw.
Doonuñu ko.
Ñi ko ay wahabiste lan.
Waaw.
Ay
dama ne
Ndax da nga cosaanoo ci ki ma la tuddal Abdul Muhammad Ibnu Abdul Wahab.
Waaw.
Kooku moo tax ñu naa leen wahabiste. Al wahabiyuun. Abdul Wahab moom, Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Waaye Ibadu Rahman. Ibadu Rahman seen daraga, Ibadu Rahman du tooñ.
Sëñ Tuubaa dëgg mooy Ibadu Rahman, borom Tuubaa mi niy wax. Moom mooy ibaadu dëgg.
Ibadu Rahman allasina yamshuna alal ardi.
Sufiyanke yii.
Waaw.
Nit ñuy dunde mooy dundinu Ibaadu Rahman.
Wa
Mooy ñi nga xam ne bu ñu waaw bu ñuy waxal Ibaadu Rahman.
Rahman allasina yamshuna Hawnan.
al ard. Waaw.
Wa izaa xaatabahum jaahiluun qaalu salaaman.
Waaw.
Te yemu ci nag wallasina yabituuna li rabbihim sujjadan wa xiyaaman.
Waaw, ñoom dañuy weddi loola.
Naafila.
Ñoom dañoo weddi naafila.
Ah, mooy ñooñu sëñ bi.
Kon Wallazina yabituuna
ñooñu.
Waaw.
li rabbihim sujjadan wa xiyaaman, ñoom loolu dañ ko weddi.
Waaw. Moo
Ah, ñooñu day.
Loolu normalul, nee nañ taxaw di naafila loolu farata yi rek.
gis nga Sëñ bi.
Waaye xam nga li
Yooyu yëpp weddi nañ ko, maanaam li ci aay bi lépp lañu weddi. Te loolu sufiyanke nga koy dund, kon kay ñoom duñu Ibaadu Rahman.
Sëñ bàcc Sëñ bàcc jégal bu Jurbel.
Moo xam naa ko.
Dafa waxoon ni doomu aadama yi ñeent xaaj lan. Dun juróom mukk, koo gis ci doomu aadama yi. Ñeent xaaj yi ma lay bëgg a wax ci la nekk.
Mooy yan?
Ñenent xaaj yi la mooy mboolem li aadama jur.
Kenn ku ne ngi ci biir, diglul ma wax leen ko. Njëlbéen ga mooy ku ñu jàngal, yar ko yar bu rafet.
Dëgg la.
Defar jikkoom, yee ko ba mu doon nit ku ràññeeku. Ñaareel ba nag ci la gaay yi nekk. Ñaareel ba mooy ku ñu jàngal waaye kenn yaru ko. Gët ya di gis, xol ba giim, la gaay yëg yëgu ko. Mooy ñii di dox di werante ak indi masala, di weddi mag ñàkk a dingat ba xëy al ko.
Bilaay.
Moom ci kuréel bi mooy ñi nga xamante ni dañ leen a jàngal ci yaru nu leen.
Emprunté kuréel ga la.
Waaw, mooy Nit boo ko jàngalee ci yaroo ko, day am problème.
doonagul sax cadre ca kuréel ga, waaye emprunté ba la. ndax Ndax na muy waxee.
Waaw, mooy ñaareel ba mooy ku ñu jàngal waaye kenn yaru ko. Gët yi di gis, xol ba giim, la gaa yëg yëgu ko. Mooy ñii di dox di werante ak indi masala, di weddi mag ñeeka dingat ba xëy al ko. Ñetteel ba mooy ku ñu yar te kenn jàngalu ko, aw sàlla ngoog. Sàll mooy aw fas wu ñu tàggat kuy war wari ko. Xamtel ka koy jariñ ak ascam sa koy jariñoo, yellante koy ka ko yar def sang foofu sowee ko. Ñeenteel ba baaxul. Ñeenteel ba kenn yaru ko.
Waaw.
Te kenn jàngalu ko, kookaa di bàyyi ma piir di njuuma kon mayu ko. Abdou Karim mii foofu la nekk. Ndax xam nga lu tax? Lu mu wax mu doon musiba.
Waaw.
Lu mu jëf mu doon jiya. Day yàqu tey yàq ngir jàngul te kenn yaru ko.
Jàngul te kenn, loolu mooy li wér.
Mooy loolu. Mooy discours. Xam nga lu tax jàngul? Buy wax baatu xadis sax mu ne ko xadis lay wax.
Waaw, Dëgg la.
jàngul. Oustaz Alioune Sall moo ko dégg muy wax naan Ah déet, moom kay waxuma maxaarit sax, daa yéex a ñëw.
maxaarit bi ñorul.
Jàngul, am jàngam dafa sori ba muy àgg ci maxaarit wala nangam.
Waaw, dëgg la.
Xam nga li nga wax léegi. Internet mooy jàpp kun waroon yóbbu ca daara ja mu jàngi, mu def ko mufti.
Waaw, bu mag bu mag la koy def.
Nga xam ñaaroon ngay dugg ci internet def ñu ni Cheikh moom borom xam-xam la. Cheikh yow war ngaa génn ci télé yi.
te fekk
Dëgg la de.
Ca barke alxuraan ko wasama sati bureau ji àggoof.
Billaay.
Waaw, loolu Sénégal.
Loolu de dëgg la moom. Sénégal de, Sénégal dañoo gaaw a def nit borom xam-xam de.
Cheikh Amadou Ndiaye Ngiraan moo naan ab sénégalais mooy fekk
ni yow Cheikh borom xam-xam bu mag nga ci Sénégal boo xamante ni maanaam dara ump la.
Sëñ Amadou Ndiaye Ngiraan, Amadou Ndiaye Ngiraan danaan ab sénégalais mooy fekk ku ñu war a faj mu ràngati ko.
Waaw, dëgg la.
Waaye day fekk koo xamante ne dañ ko waroon a faj wala ñu yóbbu ko ci barab jàng mu ràngati ko.
Dalal xel.
Waaw, coo wax na dëgg it. Xam nga classe gi sëñ bi kee moo tax bi nga laata nga ñëw nee naa wax lu doy waar la.
Wax daa yéeme de.
Ah, rawatina ngay wax nga ne ci turu diine ngay wax.
Parce que xale yi xamuñ.
Laysa kullu ma yaxlamu yuqaal, wala kullu ma yuqaalu hadara ahlo, wala kullu ma hadara ahlo xaana waxtuhu. Loolu Seydina Aliyu moo ko waxoon. Wax dafa doy waar. Xam nga yaa ngi jàng ci masa ci naxju sëñ Tuubaa naan wax bu fekkoon dafa rafet ba mel na xaalis, noppi gën ko rafet ba mel na wurus.
Ma la ko wax, ma la ko wax.
Waaw, wax bu fekkoon dafa rafet ba mel na xaalis. Moo tax wax Amadou Ndiaye Ngiraan nee na wax day néew na nga gis lu mu defar, waaye dana bari loolu nga gis lu wax yàq.
Dëgg la.
Wax néew na loolu nga ñëw naa lii danoo wax ba mu defaru, waaye lu baree bari la ngay ñëw nii nga fekk nga ni lii danoo wax ba mu yàqu. Waaw, wax dafa ca buntu wax jamono ji dafa ubbeeku.
Daa ubbi ko de.
Waaw, dafa ubbeeku ca it ñoom ñoo ca jiitu. Bu fekkoon lii ñuy wax sax dañuy wax lu mën a jariñ nit. Dëgg la, seen discours yi ñu def dëgg la, waaye bu fekkee seen discours bépp ci gotti waay yàlla. Ku suñ borom tabaaraka wa taala programme yëkkati nga bëgg koo gotti. Wallahu laa yutfiu noorallahi ahdaahu bil makri wal afwaahi.
Waaw, dëgg la.
Dëgg yàlla.
Nee na leeru yàlla gi tabaaraka wa taala noon bi àddu di ŋaaka ñeppi di wax mënta fexe mukk ba mu fay.
Waaw.
Dëgg la.
Yuridoon li yutfiu bi afwaahihim wallahu mutimmu Walaw karihal kaafiruun.
Nuurullahi mutimmu nuurahu walaw karihal. Waaw, loolu mooy li wér.
Waaye nag walaw karihal wahaabiyoon.
Waaw, dëgg mooy kaafiroon, ñoom ay kaafiroon lañ rek.
Donte ñoom Donte ñoom def nañ effort ngir fay l'islam ji.
ñoom lépp lañ wedd di. ay Xanaa xam ne gis naa sax, dogguma la, gis naa sax ñuy ñaari nit, ñaari si nit si ñoom yoo xam dañuy def ay vidéo genre di contre bay contrôler comme ça bind as bu ñu julee pare asalaamaaleykum bind yi ñuy def noonu. Asamadu bi ñuy bind.
Waaw.
Am wax yow sëñ bi ñoom.
Xam nga wala Te loolu ñoom xamuñu ni yenn saa salam la waxoon ne al muslimu man salimal muslimina
Ak yaa ba dooxoog yooyu. Waaw. Waaw.
min yadihi wa lisaanihi.
Waaw, min yadihi wa lisaanihi. Te loolu liy musal jullit ci la bokk. Lépp loo xam ne aw làmmiñ bu ko bindee, bu ko waxee ñu bindal ko tuyaaba, bu ko loxo bi bindee ñu bindal ko tuyaaba.
Allahu akbar.
Ñoom nga kon xamuñu loolu.
Déedéet.
Mooy ñooñu.
Kon léegi yow ki julli ba pare bind ci loxoom baaraam bu bind asamadu, baaraam yi buñ bindul loolu lu muy bind?
Ah.
Sëñ bi daal.
Ah.
Sëñ bi daal.
Baaraam bi bu fekkee ne bindul turu yàlla lu muy bind?
Ah, moo ma jaaxal de. Xanaa
Léegi boo ko bindul ci bu jullee ba pare kañ nga koy bind?
Wax dëgg yàlla, dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Wala dañoo yaakaar ne xalima gi rek mooy bind, moonte boo demee yomal xiyaamati akbar bu ñu lay laaj.
Waaw, sa baaraam.
Sa baaraam ngay bind. Léegi nag kon bala doo ko entraîné benn yoon bala ngaa dem.
Ah, wax dëgg yàlla.
Xam nga loolu mooy seenug réer.
Noonu dañoo réer.
Ah, bi si desit ñooy ñu sosal fa mag ñi sos bu rëy. Ku wala Sëñ Tuubaa yoon wi mu nekk nii mu yoonu murid, tariqatul muridiya. Donte ne sax yoonu murid moom du tariqa, ñëpp xam nañ ni képp ku bëgg a jëm ci yàlla rek ci nga bokk.
Waaw, kon nag ma jëm.
Waaye ci waxinu wolof noonu lañ ko mën a waxee, mooy tariqatul muridiya. Léegi ñu ni booy liqaam nii, Astaghfirullah, astaghfirullah min kulli zanbin, inna Allaha kaana ghafurur rahiman.
Waaw.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw.
Loolu Sëñ Tuubaa bi muy jàngale, jàngale waale wu ko.
Dëgg la.
Te loolu sax
Te it bi ci des mooy, xaar, bi ci des mooy loolu ñoom buñ ko ci dajjee ba jële ko ci.
Waaw.
Kon bu ne asalaamaaleykum ñu war caa génne wa rahmatullahi wa barakatuhu ndax bokku ci.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Lat, sëñ Lat.
Te ñoom dañ naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ji ñu ciy boole bokku ci. Du dégg lan la Sëñ Tuubaa jàngale, Modou Gueye? Min hamsati al Ilaa mimikum.
ilaa mimikum.
Assalaamu aleykum. Léegi yow kon naka nga mën a dajjee astaghfirullah min kulli zanbin inna Allaha kaana ghafurur rahiman?
Waaw.
Doog a dugg ci liqaam gi. Liqaam ba pare bëgg léegi di sëlmal ca farata ja, nga boole ci wa rahmatullahi wa barakatuhu bay baaral.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Te xam nga nit.
Yow kay booy normal, normal boo ne asalaamaaleykum di sëlmal, wax ne asalaamualeykum.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Kon nga xam ne li ñuy def dara wéru ci.
Xam nga nit bu diineem rafetul, kenn du référence ci moom. Xam nga am na coo xam ne astaghfirullah min kulli sambin inna Allaha kaana ghafuran rahim. Léegi loolu lu muy firi?
Loolu lu muy firi?
Maa ngi sàkkoo jéggalu Yàlla ci bépp bakkaar.
Loolu rien à voir ak jëmmi kàbbar gi.
Ndax Yàlla ndax Yàlla
Da ngaa taxaw jéggalu rek doog a kàb doog a doog a kii.
Ndax Yàlla mooy jéggalaa kon bi inna Allaha kaana ghafuran rahim. Ca it liqaam, xam nga booy jàng borom Muxaddamatul Izziya, liqaam boo ko bàyyee du tax sa julli yàqu. Waaye boo demee ca Muxaddamatul Izziya, wax na baat boo xamante ne ngir tëkku la. Ngir tëkku mooy bañ koo sàggane. Mooy bi mu naan góor bu bàyyee liqaam ak julleem yàqu na. Loolu kenn borom xam-xam Ibnu Kinaanata moo ko wax.
Ah, ok, waaw.
Waaw, loolu boo delloo ca Muxaddamatul Izziya.
Izziya am na ca.
Waaw kay, yéen jàng Muxaddamatul Izziya. Léegi liqaam.
Comme ni nga xam ne noonu la sëriñ bi waxee ci boroomi xam-xam yi nekk ci Tazawudu Sixaar, boo ko jàngee rek. Xam nga ku mel ni Shafii, moom lim gën mooy wax wala kii Xanafi mooy lim gëm mooy bu fekkee ni da ngaa xamul ba noppi di jëf. Sa jëf joojee dañ koy delloo mu mel ni yow boo amoon janaba ba tey janaba ji dañagul ci yow ak yu mel noona.
Léegi sax kooku day xuppe sax, xam nga li tax mooy xuppe? Mooy day bañ. Waaw kay, ngir bañ nit mën ko woyofal wala nangam.
Hakada huwa.
Waaw, waaye xam nga astaghfirullah min kulli sambin inna Allaha kaana ghafuran rahima. Soo ko wax allahu akbaru, allahu akbaru, ashhad. Xam nga tuubal Yàlla, yaa ngi jëm ci buur boo xamante ne sëñ bi Isaa sax ci président buurub àdduna doo ngay ñëw di tagg ay maamam, yaa baax, yaa nangam nangam, soo ko wax sa soxla.
Wax dëgg Yàlla, soo ko wax sa soxla.
Yàlla na nga sàkkoo jéggalu, ndax jaam bi mi ngi gën a jege suñu borom tabaaraka wa taala bi mu kàbbaree ay loxoom jëm ci julli.
Wax dëgg Yàlla.
Bu jëlee ab jëmam dur
ko kon bala ngaa kàbbar wala ngay dugg ci liqaam nga jéggalu ko.
Waaw, bu jëlee ab jëmam dur ko suuf, dara doxatul diggante ak borom.
Wax dëgg Yàlla.
Kallaa laa tuti'hu wasjud Waqtarib.
waqtarib.
Allahu akbaru, allahu akbaru. Xoolal baat yooyu ni mu rëyee. Allahu akbaru, allahu akbaru. Tudd Yàlla tabaaraka wa taala, tudd na sa màgg gi, yow ponkal mi, yow Yàlla.
Waaw.
Ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Te dunguroo ko, amul fenn foo ko dunguroo. Faaw nga dunguru ko.
Waaw, léegi nag bi nga waxee loolu nag, nga soog a woo mbooloo mi, gëstu mbooloo mi, hayya ala salaati, hayya alal falaahi, kay leen ci julli gi, kay leen ci texe gi. Daane laat ko allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Léegi loolu nag, kaddu yuy ni mu diise, lii nga wax war ko wax sa borom tabaaraka wa taala. Mi ngi mel ne nga jëm ci buur boo naw, buur boo bëgg, nga jëlub leetar ndànk bindale ko ci ngir da sàkku.
Wax dëgg Yàlla.
Dara. Mooy astaghfirullah min kulli thambin. Xam nga ñoom sëñ bi, nit boo ko dul déglu ci diine, nit bu la doyul ci àdduna du la doy ci diine.
Dëgg la.
Ceeb suñu borom mi ngi leen weer weer goo xam ndax ñu ngi am ak jafe-jafe ay jabari jàmbur ak ñëpp, xam nga loolu sax Xam nga yooyu daanaka wax dëgg Yàlla ca Gis nga nit.
dëgg la kay. am aha kay.
Loolu de weer la moom.
Nit damay wax Nit damay wax ne loo dal ci koom, dal ci koom.
Loolu de weer la moom.
Xanaa bu defee lu rafet nga war ko wane, bu fekkee li ngay wax dëgg la.
Waaw.
Bu dee li ngay wax dëgg la.
Ca it sëñ laat baa xam nga ne yoonu murid wi, koo naw ay mbiram, billaahi doo ko gis mu def ci yoonu murid lu mu war a def. Xam nga ku mel ne sama classe gi, may solo baylaat wala ma solo caaya defee ci ñu naan xoolal murid yi, man naam sax man sama murid kenn considéré wu ko.
Du wér, da ngaa sol mbubb mi rek.
Ñu bëgg a sukkandiku ci man, àtte ma ci murid yëpp. Waaw, léegi lu tax murid bu ndaw bi mokkal Alxuraan dem ci réew yi jël première wala deuxième wala troisième, adduna bépp di ko teeru, lu tax duñ taal seeni caméra def
wax ko, wala ñu toog ci seeni minbar jàkka wax ko?
Wax naa léegi nii, xam nga màggal gi première safar ba 14 safar, xam nga ñaata kaamil lañ jàng? 8200 kaamil ak 299.
Waaw, loolu waxuñu ko moom.
8299.
Loolu kuy màggal nit di nga ko def. Loolu kuy màggal nit di nga ko def. Kuy màggal nit kay du ko def. Loolu kuy màggal Yàllaa koy def. Xam naa nit moom soxlawul kaamil buñ koy jàngal te Yàlla amu ci. Léegi mu ngi noonu. Kon àdduna moom noonu la baaxoo, yàgg na fi nag. Xaarul ba tey muy doog a xew. Naka jekk, naka jekk loolu moo doon am ci nitu diine ku mën a dem. Faaw ñu am ñuy taxaw di la gàllankoor.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ Abdou Lahad, daa mel ni sax waxtu tàggoo wi daa mel ni jot na.
Ayca.
Bu ko defee ñu daal di tàggoo bu suba ak jàmm rek. Suba moom des na àggale yëf yi.
Waaw, suba kay xam naa ni. Kii moom Jël na thème bi ba pare.
Di nga teel a ñëw. Waaw.
Modou Gueye.
Waaw.
Xam naa dañuy jël ci fasidatul kalaam wa saalihatul kalaam rek.
Ay cokon.
Waaw, mooy làmmiñ la wax.
Wax.
Waaw, wax.
Danger yi ne ci wax.
Waaw, danger yi ne ci wax rek.
Waaw.
Waaw, ak Waaw, ak ak yu baax yenn ci wax.
Ma ngoog. Erreur yi nit ñi wax. Ma nga noonu.
Ah, daal di indi meññin mi, loolu de baax na.
Waaw, lu am solo la.
Dama ko yaakaar ndax Dina defal.
Ma nga noonu. Bu ko defee kon bu subaa moom yow yaay ubbi waxtaan wi.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Sëñ Abdou Lahad, ay ca looy tàggoo?
Ah, sant sunu borom di.
Li mu añ daa bëri tey, xam nga boo añee lu bëri.
Billaay, damaa soj te man kay li waxtaan sax yaakaar naa ne.
Doo ko man.
Bala maa am 5 minutes rek danaa gaare, waaye nag Sëñ Tuubaa dafa bindoo noo xam boo jëlee engagement boo koy waxtaan dootoo yëgoo métti.
Doo coo yëg dara.
Waaw, loolu moom li may dal fii bari na, waaye Yàlla xam na ni daanaka sama bopp bi day méttee métte métte ba nga xam ne.
Déet déet, loolu kay moom.
Waaw, damaa sonal lool, sama soñ mii moo ma sonal.
Sëriñ bi moo lay dimbali.
Waaye sëñ bi téye na ba ma def aslaf ca waxtaan. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant suñu borom. Yow ñu ngi lay sant bu baax, wax dëgg Yàlla, doon la séentu ca njëlbéen ga.
Dëgg la nag, damaa nekkoon ci yoonu Mbuur wi di ñëw.
Waaw.
Wax naa oto bi mu daw ba sonn.
Waaw, ah, borom oto bi.
Xam nga xabaan laa fanaane.
Ah, wax nga dëgg.
Tey bi ma dama faa gonte.
Pourtant man nag kër ga laa France, waaye daa maa ngi fa jógee, dama faa teel a jógee nag.
Waaw, man dama faa gonte moo Dama faa gonte lool.
Daanaka huit heures ci dëkk bi la ma fekk. Damaa ñëw rek tëdd, waaye ñu ngi
Maaru madame xabaan dal na doo dem te añoo.
Waaw, loolu la de. Moo tax moom mu mujj añ rek doog a tegu si yoon bi.
Waaw, Ñu ngi siyaare mboolem ñooñu doon topp.
Waaw góor.
Wax waaxiru da'waana
Waaw, mujj añ rek
Murit nga, waaw góor. Jërëjëf sëñ Laat, looy tàggoo?
Ma tàggoo.
Waaw.
Kon maa ngi jégalu ñëpp tardement bi. Di jégalu Serigne Modou Gueye, Serigne Saliou Sow, di ko sant bu baax. Rakk ju am solo la. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a ko bëgg a rakkoo, macha Allah. Sëñ Cheikh, di la sant, di la ziyaare rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf, di sant kooku nga dendal.
Waaw, sëñ Saliou.
Sama jarbaat bi waa. Sëñ Saliou, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan, jërëjëf Serigne Modou Gueye moom sëñ Saliou Sow. Ñu amoon mbégte lool tey ànd ak yéen ci émission bu mag bii di Xidmatu Cheikhul Khadim. Bu ko defee xam naa dañ leen di jox dig daje rek suba ak jàmm, dana àndaat ak yéen incha Allah. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.